Léegi ndax sunnatul xulafa lu ñuy itimaad la comme masdar tashri wala déet? Loolu mooy seen point actuellement. Su ngeen ko lijjantee, après ngeen jàll ci beneen point. Léegi sëñ Khalil, yow d'accord nga ne jamul Quran ci sunnatul xulafa lay dugg, wala da ngay maintenir ne bidaa la ba léegi?
Ci biddaa laa jàpp ne ci lay dugg ba tey.
D'accord. Yow kii sëñ Abu Asiya, sunnatul xulafa boobu noonu, ndax da nga jàpp ne masdar tashri la wala da nga jàpp ne mën na nekk bidaa yi tamit parce que yonent bi defu ko woon?
Non, jàpp ma ni masdar tashri'an la, jàpp ma ni masdar tashri'an la. Dama jàpp ni maanaam aleykum bi sunnati boobu wa sunnatil xulafa rachidin, loolu dañ ko war a topp.
D'accord. Kon bu fekkee dañ kaa war a topp te jàppoo ne masdar tashri la, kon ça implique que lépp lu xulafa yi def, yonent bi moo ko def. Kon jamul Quran da ngaa bëgg a wax ne yonent bi moo ko def, parce que implication boobu lay joxe.
Loo
Wala man maa comprendre.
Xilaaf ak nas sarix minal war a mën a jam au Quran jamono bi nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi doon dund, parce que boobu al waxyu ma zaala yanzilu, maanaam boobu waxyu mi ngi wàcc ba léegi.
Est-ce que doo ñu ci dimbale ci olof bi rek? Ñun dégguñu arab moo tax.
Waa déedéet, dama doon wax ni maanaam dafa am benn mbir boo xam ne moom moo tere woon ñu dajale Quran bi. Mooy lan? Mooy maanaam alquran dafa nekkoon di wàcc ci jamono yonante bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam te dajale bi dafa laajoon maanaam alquran bi wàcc kaamilan, ñu daal di ko mën a dajale mool ko.
D'accord.
Jamoo ko. Donc fa nekkoon, moom moo tee.
barakallah fiik. Léegi am na Mooy illa bi.
War a ñu voilà.
Voilà, illa bi, d'accord. Léegi am naa benn question, barakallah fiik, am naa benn question pour yéen ñaar ñëpp. Sëñ Khalil, yow yaay njëkk a tontu, après Seydi Abu Aïcha, Abu Asiya tontu. Ndax Seydina Zeyd moom wala Seydina Babacar, bi ko Seydina Omar ñëwee ne ko nañ jam Alquran bi, moom lim ko jox comme illa mooy alquran bi yonent bi mu ngi fi woon, affaire bi di wàcc, moo tax jamooguñ ko woon, wala daf ko jox beneen illa budul boobu, que ne am na ñuy dee te buñ ko jamoowul dana réer? Yéen ñaar ñëpp bëgg naa ngeen tontu ci, s'il vous plaît.
Waaw, moom de Seydina Aboubacar dana ko xare Yamaama bii daal tar na lool, te ñu bari ci ñu mokkal alxuraan yi ci xuraa yi faatu daj. Tiit naa lool alxuraan ji sànko buñ ko dajale wut. Waxu ko yónnent bi jóge na fi léegi, wax yi dagg na de, manees na koo dajale. Yaakaar naa leer na nañ loolu moom waxi boppam la moom mii.
Merci Seydi Abou Asiya, bismillah. Illa googu noonu, ndax Seydina Omar, Seydina Babacar moo ko joxe wala yow yaa ko kii?
En la boobu noonu, maanaam tey jii mën naa ko layal ci Quran si boppam, ndaxte tey jii bu ñu delloo ci Quran foofu, bu ñu delloo suurat Baqara, da ngay gis ni suñu borom tey jii day junju mbir bi, maanaam am na lu ñuy dajale la, mooy alif lam mim zalikal kitab, zalikal kitab. Donc tey jii nii maanaam loolu nekk na aaya boo xam ne day junju ni que Quran bii nii kitaab la. Kitaab mooy téere boo xam ne dañ koy dajale. Donc tey jii donc suñu sukkandiwee si Quran ba pare déjà, nas Quran déjà, dañuy gis ni que donc foofu am na benn junj buy wane ni que lii nii lu ñuy dajale la, lu ñuy dajale ji la.
Xanaa Aboubacar xa dégg xamutoon zalikal kitaab moom.
S'il vous plaît, may nañ ko may mu daaneel. Seydi Abou Asir, bismillah.
Non, pour maanaam pour wane ni que mbiru jamu Quran bi am na ay shawahid yoo xam ni mi ngi ci Quran, loolu rek laa bëgg a wax. Maanaam nekkul ni que voilà beneen bi am na ay shawahid yoo xam ni day ñëw, yoo xam ne day am dilaala, day tettal ni que lii kitaab la, dañ ko tuddee, dañ koy dajale. Léegi nag li ma doon wax sànq mooy dama ne wax boobu léegi dajale Quran bi day dugg ci.
Day dugg ci lan? Dégguñu la de.
Aleykum bi sunnati bi nga xam Moom la.
D'accord. Léegi beneen question bu ma am pour yéen ñaar.
Salaa sam wax sànq. Moom laa.
D'accord, beneen question bi ma am pour.
Junjoon sànq sama wax li ma wax.
D'accord.
D'accord, merci beaucoup. Beneen question bu ma am pour yéen ñaar, lii yëpp pour décanter situation bi la, après ma bàyyi leen ak Oustaz Mohamed ba ngeen continuer. Hadisu aleykum bi sunnati boobu, Seydina Babacar xamoon na ko wala déet? Seydina Zeyd xamoon na ko wala déet? Ba tax bi Seydina Omar ñëwee, ñoom ñaar ñëpp ñu tontu ko liñ ko tontu. Khalil Rahman Bazi.
Waaw, xamoon nañ ko de, maanaam waaye dañ koo déggee wut ni ko Abu Aïcha déggee, parce que ñoom bu dee aleykum bi sunnati mooy lu xalifa wax rek nañ ko def. Kon ku inkaar weddi nga yonent bi, parce que yonent bi mënut a wax ne aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa yi, ab xalifa wax ne nañ def lii, keneen ko naan ko nan ngay defee li yonent bi defut, nga toxaloo ma montagne li moo ma gënal nga may def loolu. Xam kooku kon daa weddi li yonent bi wax. Barakallahu fiikum.
Jërëjëf Seydi Abu Asiya, bismillah.
Waaw, bismillah. Yaakaar naa loolu pour tontu ko du nekk lu jafe, te leeraloon naa ko sànq. Dama waxoon ci samay wax ma ne maanaam ñoom duñu masdar tashri'a, saxaaba yi, maanaam xulafaa yi duñu masdar tashri'a mustaqil la, nekkuñu ñoo xam ne dañuy tashri'a, dañuy yoonal ci diine bi. Mais xadis bi li mu wax dafa ne aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin almahdiyin min baadi tamassaku biha wa addu alayha bin nawajis. Loolu la yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax. Léegi nag bu ñu sukkandikoo si wax boobu noonu, dañuy xam yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne tamassaku biha wa addu alayha bin nawajis, waxul tamassaku bihinna. Donc loolu liñ siy déggee mooy sunna yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak sunnatul xulafa waaxida benn la. Léegi li ma doon wax mooy xadis boobu noonu, maanaam dañ si sukkandiku naam, maanaam si jëfu xulafaa yi day dugg si xadis boobu. Waaye charte bi nag mooy lan? Mooy mu bañ a wuteeg benn nas boo xam ne dafa leer bu jógee ci alxuraan wala sunna, boo xam ne waroowul ak benn.
D'accord.
Waaye bëgg naa question bi ñuy kii ñun ñaar ñu posante ko, parce que am naa foofu question de.
Waaw, loolu laa bëggoon def sax. Léegi yow da ngay am.
Wala benn xadis boo xam ne.
D'accord.
Mu ngi wax ba léegi.
Léegi Abu Asia, léegi Khalil dafay am benn question bu mu la posé, yow nga posé ko benn question.
Donc loolu mooy.
Moom daa mel ni déggul de, mu ngi planète Mars ba léegi.
Yaasal Jalali.
Allo.
Xaalu yaa Saliou. Ayca léegi Khalil, vas-y yow ab waaw, ñu ngi lay dégg léegi, yaa ngi ñuy dégg wala?
Li ma jaaxal mooy man.
Sa kii bi day dagg.
Waaw, mais.
Xaar leen ma wàcc ndax réseau bi baax, parce que seetlu naa bi ma yéegee ba léegi réseau bi daa bon.
Non, bu léegi Cheikh Baye, yaa ngi gis li tax li may daj ci kaw, kon yaa ngi koy door a gis.
Mitti waaye ñu ngi waxtaan ci biddaa la du biddaa bu yóbbu ci xalifa si xalifa yeeg ay tashriya ne métti na.
Léegi Abou Asiya, yaa ngi ñuy dégg wala?
Waaw, maa ngi leen di dégg, waaw, maa ngi leen di dégg.
D'accord.
Non, dama ne maa ngi doon développé sànq, mais.
Waaw, dégg nañ développement bi kay, am na solo, macha Allah. Léegi dañoo bëggoon ñu kii, Khalil dafa am benn question bu mu la bëgg a posé, nga tontu ko. Après moom nga tamit boo amee benn question boo koy posé, nga posé ko mu tontu la. C'est bon.
Waaw.
Eh, borom kalbu yi ñu.
Ayca, allez-y.
Léegi Laaj bi ma lay laaj mooy nee nga yow sunna yonent bi ak sunna xalifa yi benn la, te gis nañ ay saxaaba xalifa yi wax ñoo am ci seen kàddu.
Khalil, vas-y.
Ndax yonent bi bu waxaan joxe ndigal, maam ndigal loo xam ne nii ci diine la, ndax saxaaba yi dañ ci daan am kàddu naan ko nan ngay defee loo xam ne nii nangam la, comme nii ñu waxee ne nii ñu waxee ni Zeyd waxee Seydina Aboubacar kayfa tafalaani shay'an lam yaf'alhu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Comme que ñee nga sunna bi benn la, ndax saxaaba yi dañ daan def nii ñuy def ci sunna Aboubacar gi, nga xam ne di ci indi seen wax naan kon nga def loo ma lii moo ma gënal nga def loo ma lii, ginnaaw benn la wala ginnaaw benn la, niñ amee droit jëfee sunna yonent bi noonee lañ amee droit jëfee sunna Seydina Aboubacar, te képp ku ko defu da ngaa weddi sunna yonent bi. Loolu mooy sama laaj.
Waa léegi pour tontu la si sa laaj boobu, damay delluwaat yow si xadis bi nga indi, si yaxu xadis bi nga ne moom moo nekk ci Buxaari. Maanaam foofu Aboubacar, Omar dafa ne, Aboubacar dafa ne Dama wax Omar naka lay defee benn mbir boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko. Après Omar daa di wax: wallahi xayrun, lii de yiw la. Falam yazal Omaru yuraji'uni fihi hatta sharaha Allahu li zalika sadri. Maanaam Omar deesul di nekk di ma ci wax, di ma ci sonju, ba keroog Yàlla ubbi sama dënn si mbir boobu. Kon loolu kay mooy maanaam Omar en tant que xalifa moom moo def proposition bi. Léegi
Non, boobu Omar nekkutoon xalifa de.
Si njëlbeen bi. Non, dama ne waa kii, afwan, dama jum, kii Aboubacar moom moo nekkoon xalifa bi, mais Omar dafa def proposition Aboubacar, mu def ko proposition, di ko si sonju, di ko si sonju, di ko si wax, ba keroog Aboubacar daa di ànd ak proposition wu Omar. Kon kay mbir bi mooy léegi foofu amatul léegi wute bu fa am, foofu amatul wute.
Non, laajuma loolu de. Man li may laaj mooy sunna xulafa, sunna Aboubacar moom xaaratu sun. Li ma laaj mooy sunna xalifa bi, ndax warees na koo teggi? Ndax sunna Aboubacar moom mooy du ma def lu yonent bi defut. Maanaam moom dañoo ñëw changé sunnaam moom mu d'accord.
Abu Asiya, julli jot na, julli jot na, julli jot na.
Lii mooy lan booy yéen heure
Nasir, non, Nasir.
Lu tax xaafis heure julli lay?
Yow booy julli, julli ji rek, bàyyi ko moom mu nekk dem.
Xaar, xaar, xaar leen, xaar leen tuuti, may leen ma. Dafa am benn affaire bu Américains yi doon tuddee opération de sauvetage ci seen pilote bi nga xamante ne moom la Iranien yi doon waaj a jàpp. Loolu la Nasir ñëwoon pour defal Abu Asiya ni opération de sauvetage la. Continuer leen.
Léegi dama ne.
La base du opération de sauvetage ça de, parce que incha Allah moom, voilà, amul Ishkal si mbir mi.
Da ngay dem. Léegi dama ne.
Non, man incha Allah.
xam nga Sunna Aboubacar mooy du ma def lu yonent bi defut. Maanaam Aboubacar sunna bi mu adopté woon mooy nan laay defee lu yonent bi defut. Moom dañoo ñëw génn ko ci sunnaam, yóbbu ko ci leneen, convaincre ko ci. Waaw, xam nga lu gën a garaaw lañ def, maanaam wax saxaaba yi yëpp yëppatuñ ci topp sunna.
Non, waa léegi loolu laa lay wax nii.
Ma laaj, damay préciser laaj bi, maanaam ndax buñ toppoon sunna Aboubacar duñ ko bàyyi ca lee ñu koy convaincre ngir mu bàyyi sunnaam, topp leen ci loo xam ne ni moom du sunnaam, parce que sunnaam moom li mu wax dafa leer: nan laay defee lu yonent bu defut. Léegi moom dañ koo convaincre ba bàyyiloo ko sunnaam moom ci boppam. Loolu laa lay laaj, ndax ab maanaam saxaaba sañ naa convaincre ab xalifa mu ne lii mooy sama direction, sama yoon, du ma def lu yonent bi defut, ñun weñ loxoom di ko ci topp, di ko ci topp, falam yazal wala falam azal?
Non, mais bul, non, mais bul déformer kàddu yi. Yow da nga ne ñu wañ loxoom, ñu wañ loxoom day
Falam azal uraaji'uhu, lu muy tekki?
Non, waa mais loolu falam azal uraaji'uhu, ndax loolu lay tettale si arab? Ndax day tettale dafa wañ loxoom, wañ loxoom?
Déedéet, wañ loxo baatu olof la rek, maanaam ma ngi tekki convaincre ko rek, mooy convaincre rek.
Déedéet, déedéet, fii non, attention, fii non,
maanaam istiaara la rek. Xam nga nit du ñëw jàpp sa loxo bii di ko weñ.
Non, mais bépp baat
Yéen bàyyi leen li ngeen dégg mbir mi du aqiqa bi de, dama ko istiaara la. Xam nga loxo mooy jàpp sa loxo bii pincé ko, Nar koo dam.
Non, déedéet, déedéet. Waa kon bul jëfan.
Li ma ci jublu mooy convaincre ko rek.
Parce que yow da nga ne waa jeex na tàkk, yow si sa bopp wax nga ko, daf ko convaincre. Léegi moom bu demee ba
Waa léegi ab maam, léegi nan la saxaaba di nekkee ci sunnaam? Sama laaj bi bul werantee, sama laaj bi mooy nan la saxaaba, man nan la xalifa bi ne man sama sunna mooy du ma def lu yonent bi defut. Loolu mooy sunna Aboubacar, du ma def lu yonent bi defut. Ñu fekk ko ci sunnaam jooju, waroon ko cee topp, ndax loolu la yonent bi digle. Waaw, bay ma ma eggale sama laaj bi.
Yow da nga bëgg a jaf. Non, defal naa nga yow li nga xam nga lan mooy sa problème, da nga bëgg a
Laaj la de, laaj, su ma paree nga tontu.
Radiyallahu anhu. Waaw, léegi loolu laa lay tontu, dama ne.
Non, da ngay bàyyi ba ma préciser laaj bi.
Dëgg la, waaw, baax na, yeggalil kon, yeggalil.
Dama ne Seydina Aboubacar su maanaam sunnaam, yoonam mooy du ma def lu yonent bi defut. Léegi moom yoonam woowu mu adopté woon.
Waxul
Moom moo ko wax de.
Waxul lool.
Waaye kayfa af'alu shay'an lam yaf'alhu rasulullahi mooy la nan laay defee lu yonent bi defut?
Naka laay def? Waaye Omar moom dafa ne naka laay defee li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Léegi moom waa xaaral, sama laaj bi laa lay leeralal nii. Maanaam loolu kon moom loolu mooy gëm-gëmam, mooy sunnaam. Loolu lañ saxaaba yëpp loolu lañ ko waroon a fekk. Ah, xalifa bi dak nee na du def lu yonent bi defut, te yonent bi waxoon nañu topp li xalifa bi def. Kon li gën mooy ñu bàyyi lépp ñun suñ xalaat bii ñu am, xalifa bi amut xalaat boobu.
Te xalifa bi moom lañ ñu waxoon ñu topp sunnaam, te sunnaam mooy du def lu yonent bi defut. Mais yemuñ ci ñoom, defuñ loola de, dañoo ñëw naan ko bàyyi li nga nekk, ñëw ci li ñu nekk, lii mooy lu baax li, huwa huwa wallaahi xayrun, huwa wallaahi xayrun, di ko ci sonal, di ko ci sonal, di ko ci sonal.
Asalaamaaleykum Cheikh Baye, ñu ñaanalante wala ñu bàyyi kii bi continuer, Mouhamed Brésil, ñu ñaanalante waajal.
Bàyyi ñu débat, ñu débat rek.
Ah d'accord.
Dama koy laaj bi.
Kuy julli ji mën ngaa dem, kuy julli ji dem rek.
Su ma ci tontoo léegi, man bu ma indil ay kii, dama ne la Aboubacar yoonam sunnaam mooy du def, nee na nan laay defee lu yonent bi defut. Benn Seydina Umar mi nga xam ne du xalifa, waroon koo topp ci sunnaam soosu, moo ñëw dévier ko ci sunnaam soosu. Kon moom toppatut sunna yonent bi, day dévier xalifa ci sunnaam.
Non, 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 déedéet, déedéet, bul gis nga xoolal, xam nga li ngay def nii déformer ay propos la de, parce que nañu maandu tuuti.
Ban propos laa déformé? Moom connexion bi ci boppam da koo mere.
Allo, allo.
Sama kuréel gi dam.
Allo, Dama ne
Moom la xadis bi wax.
Dégguma, dégguma.
Sa connexion bi doo xool fu baax nga kii ko, doo taxaw fu baax dooti connexion bi baax. Débat bi gën a foofu ci àdduna moo ngi nii.
Aboubacar.
Damay ñëw tam sax.
Allo, allo.
Man xaw ma Débat yi de, débat mbëkkante laa xam.
Aboubacar, yaa ngi may dégg? Aboubacar, yaa ngi may dégg?
Waaw, mais yéen, c'est que man su ma commencé day am ñeneen ñuy dugg après di jéem a.
Non, sa réseau bi mooy dagg entre temps, da ngay toog lu yàgg duñ la gis.
Xaaral, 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 modérateur bu leen yégal kenn. Man su ma sañoon ngeen bàyyi ko menn moom képp si kaw ak si ak Xalilur Rahman. Fekkee kenn mën ko modéré, man ma modéré ko sama bopp.
Non, parce que
Bàyyil.
Parce que fi ne
Bàyyi ma modéré. Xam nga sànq dama doon modéré, ñu naan da ngay coupé waaj, da ngay coupé waaj.
Non, ba mi modéré leen, ba mi modéré leen, ba mi modéré leen.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Jàppale seen ñëpp léegi, na ñëpp wàcc rek, na ñëpp wàcc. Seen jabe maa ngi jégalu, ñëpp wàcc rek, ma modéré leen, xaar. Léegi kii bi leer na, Abo Asim, sa kii bi leer na, Abo Asiya, Abo Asiya. Ibra Fall, yaa may dégg?
Bu baax a baax.
Waa léegi leer, waa leer na, waa leer na, waa léegi.
Léegi Abo Asiya, da ngay fexe sa connexion bi, waa xaar, xaar, da ngay fexe sa connexion bi ni mu leeree. Léegi bismillah, li Ibra Faati, léegi li ne Ibra Faati laaj, léegi laaj bi mooy bi ñuy dajale alquran pour mu leer, noonu laa ko joxee Ibra Faati. Omar mu Xataab moo ko ñëw wax ko Aboubacar, te booba Aboubacar mu nekk ci xalifa gi, xilaafa gi, te comme yéen salaa sallam ne ñu roy sunnay xilaaf xalifa yi. Omar ibn Xataab, Aboubacar daan ko nan laay defee loo xam ne yéen salaa sallam defu ko. Aboubacar nee na Omar di ko si topp, di ko si topp ba mu nangu. Bi Aboubacar di wax ko Zeydi, Zeydi daf leen ko man nan laay nan ngeen defee yow ak Omar loo xam ne yéen salaa sallam defu ko. Li mu laaj mooy su fekkee ñoom gëmo saxaaba yi xamoon na ni sunnay xulafaa moog sunna yéen salaa sallam benn la, su ko Aboubacar digal lu si teg dara day ñëw def ko, du ko inkaar naa ko lan nga tam nga def lii ak laa, day ñëw def ko ci saase. Loolu mooy laajam, lan moo tax saxaaba yi ñoom seen gis-gis lànk première bi ni ko nan lañ koy defee, mais da leen a convaincre doo ko nu ko def. Lii la la laaj. Léegi jël 5000 nga tontu ko mu leer.
Waaw, loolu laa koy wax nii, dama ko ne moom Seydina Aboubacar radiyallahu anhu, maanaam bi ko Omar proposé loolu, maanaam moom dakaa laaj ma ne ko naka laay defee li nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam defu ko. Loolu mooy loolu moo nekkoon gisinam, loolu mooy maanaam loolu la tontu Omar radiyallahu anhu. Waaye Omar da ko proposé di ko di insister ci mbir mi, di insister ba keroog Aboubacar nangu proposition wu Omar. Léegi loolu Aboubacar moom mujjee na rejoindre Omar ci gisinam boobu noonu pour dajale Quran radiyallahu anhu. Adi léegi bi mu propose, bi mu nangoo gisin boobu noonu, loolu mooy finalement maanaam lépp loo xam ni nekkoon na contrainte wala restriction, donc loolu tegeeku na. Léegi nag moom bi mu demee propos ak yeneen saxaaba yi bañ ko nangoo, kon loolu mooy léegi foofu amatul wuute bu fa am ci biir saxaaba yi. Tey jii maanaam bu doon amoon na yeneen saxaaba yu taxaw ñu ne ñoom gisuñu loolu, tee fi ñu tee, Kon foofu mën nañ wax ni dina am tanaazu, dina am maanaam xëccoo seen biir. Waaye lii wane ni ñoom ñëpp ànd nañ si mooy kon loolu ñoom ñëpp dëppoo nañ si mbir boobu noonu, ñoom ñëpp dëppoo nañ si mbir boobu. Kon loolu day daal di nekk loo xam ni lu sax la, loo xam ni mën nañ ko def. Donc loolu Aboubacar moom mujjee na am gisinam boobu, moo tax finalement day dugg ci waxu yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moom moo wax aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa ar-rashidin al mahdiyin. Segam abu si xilaafa Aboubacar lañ ko def, kon day dugg ci kàddu yonante bi sallallahu alayhi wasallam aleykum bi sunnati.
Tontu bi leer na. Ibrahima, dégg nga li mu wax léegi.
Léegi waaw, xam nga.
Jël say 5.
Li may leeral foofu mooy kon xalifa moom dañ koo teggiloo sunnaam, parce que sunna xalifa yoo mooy yoonu xalifa bi, yoonu Aboubacar mooy nan laay defee lu yonent bi defut. Loolu question rhétorique la, lu nekkut question bu ñuy tontoo. Mooy comme hal yastawi lazina yaxlamuna wa lazina laa yaxlamun. Xam nga kooku laajut pour ñu tontu ko, day xamle ne ñi yem ak ñi yemut. Kii lim loolu moo wax moom da cee bëgg a saxal ne du def lu yonent bi defut, moom loolu mooy sunnaam. Moom ñu waroon koo topp ci sunna soose. Déglul bu baax li may wax, maanaam Aboubacar lim bu dee yow mooy aleykum bi sunnati, maa ngi leen di dégg sama sunna wa sunnatil xulafaa yi ak sunna xalifa. Xalifa bi taxaw ne lii laay def, mooy du ma def lu yonent bi defut. Ay nit waroon ne ah ñun kat ñoom asam wa taaxa rek lañ war a am, mooy dégg ak jëfe. Dégg ak jëfe mooy Aboubacar nee du def lu yonent bi defut, kon ñun tamit duñ def lu yonent bi defut. Waaye ñoom gisee wuñ noonu, dañ ne ko lii lu baax la, waxuñ ko sa yow sa xalaat baax na de, ñun liñ la wax mooy lu baax li. Abu Ase nag il faut nga d'accord ma li wax nag, maanaam ñoom dañ ne ko ñun liñ la wax mooy li baax. Ñoom Omar
daa déedéet, xam nga boo waxee loolu da ngay déformer waat kàddu yi. Maanaam newuñu ko yow sa gisin baaxul, ñun suñu gisin moo baax. Waxuñu ko.
Abu Ase, Abu Ase, bàyyi ko mu daane, bàyyi ko mu daane, Abu Ase, bàyyi ko mu daane.
Waaw, naa ko bàyyi mu daane loolu.
C'est xaar waaye sëñ bi xool leen nit ku taxaw ne du ma def lu yonent bi.
Déedéet, déedéet, xam nga yow fi mu ne nii gymnastique intellectuelle nga nekk di def nii.
Abu Ase, bàyyi ko, Abu Ase, bàyyi ko mu daane, bàyyi ko mu daane temps am.
Moo tax waxaabis mënut a muñ kàddu. Gis nga fi ngay wax ni li ngay wax mënoon naa wax ay gymnastique ngay def yow. Man mais waxuma la loolu. Dama ne saay xool ko ubbaat na micro bi, dama ne Seydina Aboubacar dafa taxaw ci benn position boobu mu taxaw, Omar taxawu ca position boobu, te kii mooy xalifa, yaa waxoon ñu topp xalifa bi. Omar topput xalifa bi ci position am, mais da koo génne ci position am, indi ko ci position moom. Sëñ bi loolu kon du aleykum bi sunnati, loolu moom nekkut aleykum bi sunnati, parce que aleykum bi sunnati mooy Aboubacar bu ne lii laay def, duma def lu yonent defut, dañ ko war a ranger wu ci moom, dégg ndigal, topp ndigal. Loolu mooy aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa ir rachidina al mahdiyina min ba'di. Lu ko mooy leneen loo def, def nga sa xalaatu bopp, mooy sa xalaatu bopp mooy convaincre xalifa bi ba mu bàyyi moom yoonam, ñëw fekk si la ci sa yoon, nga ne ko huwa wallahi xayrun, lii ma lay wax nii mooy lu baax. Huwa day moom wallahi maa ngi gën ci Yàlla xayrun aw yiw la. Maanaam li yonent bi defutoon, Aboubacar jaaxle ci ne nan la koy defee, aw nit a ko convaincre ne ko lii lu baax la. Ba pare maanaam bu doon nañ ko convaincre tey mu nangu, mais dane Omar dañut di ma ci wax. Falam yazal Omaru yuraajihu nii fiihi hatta sharaha Allahu li dalika sadri. Maanaam Omar dañut di ko ko wax, di ko ko wax, di ko ko wax. Kon kay maanaam da bu ko ko waxoon benn yoon mu nangu, du fa nekk di ko ko waxaat. Kon moom sa waay bañoon na, kon sunna moom mooy d'accord ma, mais ñi war a topp sunna xalifa boobu ñoom it d'accorduñ, parce que buñ d'accordoon dañuy dem ranger wu ci moom, mais dañoo dem naan ko lii mooy li baax, lii mooy li baax, lii mooy lu baax, ba mu wàcc moom sunnaam ñëw topp leen ñoom ci seen yoon. Ñoom dañ xalifa yi de, bul fàtte loolu. Maanaam xalifa bi moo bàyyi sunnaam dem topp sunna Sidna Omar mi nga xam ne du xalifa. Xam nga li ma la wax leer na nañ, parce que xalifa moom moo war a tracé yoon wi ñu jaar ci, mais moom moo bàyyi yoon wi lim pasoon dem topp pas-pasu jàmbur. Mooy lii lu baax la, lii lu baax la. Kan moo ko saxal? Du xalifa bee ko saxal de, Omar ko saxal, di ko ci convaincre ba mu fekk ko ci. Lii laa la wax ne mooy li tax lii ak sos la, mënut a dugg ci sunnatil xulafaa, parce que bu doon da ci dugg, xalifa bi ci boppam moo koy décider. Moom gis na xeex bi, parce que moo yebale ñu xeexi Yamaama, dem xeexi Musaylima. Moom biñ dikkee mënoon nañ ne ko ah ñiy jàng alxuraan kat ña ngi dee rek, ñu ngi dee rek, ña mbaa alxuraan ñu dikki, mu ne acca kon dajale leen ko.
Mais moom waxuñ ko loolu, dana ko gis naa ne dañoo war a dajal alxuraan. Benn waaye ñëw wax ko xalifa bi, moom mu naan ko nan laay defee lu yonent bi defut. Moom bañ ko waxee, moom da cee set wecc, ñu ko ci convaincre mu bàyyi moom sunnaam. Xam nga lii répétition lay jur rek. Damaa bëgg nga ne ma Abu Bakar débéem, maanaam ca tàmbali ba aw yoonam, sunnaam moo nekkoon dajale alxuraan wala déedéet? Te maanaam bu dee sunnaam mooy dajale alxuraan, kon saxaaba yi dañ ko cay fekk, wala Aboubacar sunnaam moo nekkoon du def mukk lu yonent bi defut? Te kon loola bu dee aleykum bi sunnati, dañ ko waroon a fekk si ca loola. Ginnaaw fekk si wuñ ko ci nag, kon ñoom gëmuñ ne sunnatul xulafaaw mooy loo xam ne nii nag saxaaba bi da koo wax rek, ñoo aca dañ koy dégg noonu. Mais ñoom dañ ko ci dañ naan ko lii am na proposition bu gën. Proposition bi gën mooy bii ñu la wax, te boobu lañ def ñoom. Moom mu fekk si leen ca booba, kon moom bàyyi na yoonam ñëw fekk ñi ci seen xalaat. Yaakaar naa li ma wax leer na de.
Abu Asiya, yaa war a ñëwaat léegi. Ndax xam nga ban benn saxaab boo xam ne sos na bidaa? Abu Asiya, ginnaaw yonent Yàlla xam saxaab bu def bidaa, Abu Asiya.
Mais man tontooguma si li mu si réponse bi.
Waaw, léegi tontu, léegi d'accord, tontu après ñu baale laaj boobu, dégg nga, jëlal say.
Waaw, débat, parce que moom li mu wax nii, maanaam moom dafa ne waaw, dëgg la ni que ni mu ñëwee, maanaam Aboubacar radiyallahu anhu dafa ne kayfa afalu ma lam yafaluhu nabi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bu ñu fàtte ni moom taxawul ci position wam képp bañ ne lii du fi amee. Bu doon loolu amoon na, man mën naa d'accord kon, waaye loolu amul. Maanaam Aboubacar radiyallahu anhu taxawul fi mu taxaw rek ne lii du fi amee, déedéet. Moom Omar radiyallahu anhu amoon na gisin, léegi mu ñëw nag proposé ko gisinam. Loolu est-ce que tekki na ni maanaam dañ ko imposer benn mbir? Déedéet, tekkiwul si, duñ ko déggee noonu. Duñu déggee ni moom Omar da ko imposer mbir. Dafa ne falam yazal yu raji on nii, mooy maanaam mu ma koy proposé, di ma ko proposé, xatta sharahallahu li zalika sadri, mooy ba keroog Yàlla ubbil ma si sama dënn, mooy nangu naa ko, je suis après am naa, d'accord naa si. Bu doon phrase bi ñëwul woon sax, man mën naa d'accord si say kàddu, mooy maanaam mën naa ne ni dañ ko imposer. Mais dafa ne Omar da ko di ko proposé, di ko proposé ba keroog Yàlla ubbil ko si dënnam, mooy maanaam après mu nangu ko, d'accord si, ànd si. Donc loolu kon moom argument yi mu teg fii yëpp day daanu, parce que tey jii nii maanaam kenn imposé wu ko. Moom dafa laajte naka laay defee loo xam ni yonante bi sallallahu alayhi wasallam defu ko, mais Omar proposé ko, maanaam falam yazal yu raji on yi, mu ma koy proposé, di ma ko proposé, xatta ba keroog Yàlla ubbil ma si sama dënn, mooy maanaam ma dem ba d'accord si, ànd seeg moom, nangu ko. Kon loolu mooy maanaam xalifa bi, yaani Aboubacar radiyallahu anhu, moom dafa mujjee d'accord complètement si mbir boobu noonu. Comprendre nga? Bi ñu demee tamit ci ñeneen yi, kazalika, ñoom tam ñu leen koy wax, xatta sharahallahu sadrahum, ba keroog Yàlla ubbi seen dënn si mbir boobu. Léegi nag ci xilaafaam ñu daal di digal pour ñu daal di boole Qur'an, ñu daal di digal pour ñu dajale Qur'an. Donc loolu kay mooy moom loolu ci sunnaam la bokk, parce que moom après mujjee na ànd si mbir bi ba digal pour ñu dajale Qur'an bi ci xilaafam. Donc loolu si loolu laay wax ni donc loolu day dugg ci aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa, ndaxte moom ci xilaafam ci la ñu dajale Qur'an bi, te moom kenn dajalewu ko, te fekk dañ ko def contre moom bëgg-bëggam de, dañ ko dajale te fekk moom da see ànd carrément ak Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ak ñeneen ñi. Donc ci xilaafam fa la ñu dajale Qur'an bi, moom mu ànd si, mu digle pour ñu dajale ko. Donc loolu lay wax ni day dugg ci waxu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa. Li may wax encore une fois mooy.
Léegi Asia, maanaam Zeyd bi ko Aboubacar waxee, lan moo tax moom it nanguwut Aboubacar di ko ci convaincre, di ko ci convaincre, maanaam nanguwut ci saase ne ah, xalifa bi wax na ma lii, mais dane falam azal uraajihu, dan Aboubacar ci boppam moo doon convaincre beneen saxaaba pour mu nangu, te moom mooy xalifa bi. Léegi loolu noo ko gisee? Moom xanaa saxaaba boobu daa weddee aleykum bi sunnati?
Weddiwu ko, mais daka nangu.
Da ka nangu.
Déedéet, dane falam azal uraajihu hatta sharaha lahu sadri lillazi sharaha lahu sadra Abi Bakrin wa Omar.
Léegi partie boobu foo koy def, maanaam li mu
Non, avant, maanaam avant Yàlla di ubbi dënnam, maanaam diggante boobu dafa bañoon, dane falam yazal, dañuñ, maanaam kon ab répétition la.
Loolu du bañ de, déedéet, du bañ de. Xam nga lii laay waxati, lii laay
Xam nga bu doon dafa nangu ci directement, du fa nekk di ko uraajihu, maanaam falam yazal uraajihu, dañu di ma ko wax, di ma ko waxaat.
Da ko doon proposé, da ko doon proposé.
Waaw, mo ba est-ce que daa d'accord ci saase?
D'accordul si saa si, naam.
Waaw, léegi est-ce que saxaaba amiral mominin sañ na laa digal dara, d'accord ci saase, ngay taxaw di xaar Yàlla ubbi ci sa dënn nga doog a d'accord?
Moom dafa
Te yonent bi ne aleykum bi sunnati. Waaw, kon kay aleykum bi sunnati, kon ku nekk am na ci sa gisin, mais yow da nga ne aleykum bi sunnati lu mooy bu saxaaba yi defee rek, bu xalifa bi defee, maanaam day dugg ci loolu. Tax saxaaba yi gisee wuñ noonu, ñoom bu leen xalifa bi waxee, ñoom dañuy taxaw ba am ba Yàlla ubbi ci seen dënn wala mu convaincre leen. Su leen convaincre toon, duñ d'accord.
Non, loolu laa lay wax ni dama ne moom da leen ko proposé, mais ñoom bañuñu. Xam nga tey jii nii, maanaam loolu da yow tey jii da ngay jouer ak mooy ñoom bañuñu.
Waaye déedéet, dañoo bañ, da leen a convaincre après. Xam nga bañ, yow fi mu ne nii soo ne ma woon kaa ñu ànd sama kër, ma ne la déw ma, nga topp naan ma ay waay kaa ñu dem nanga ma nga fa, mais commencement bi damaa bañoon.
Non, xam nga waaw, voilà, xam nga yow
Après nag léegi bu doon damaa déggee, bu dee damaa déggoon ci wax yonent bi mu ne ma lu la Asiya wax dénk naa la ay waxam, bu boobaa boo ne ma nañ dem, dama naan i yonent bi waxoon na ma Asiya nee na lu ma wax, damay jug si saase, du ma am leneen lu ma ci teg. Mais man damaa jël sama position ne du ma def lii, yow nga ñëwaat nag di ma tegal yeneen kii di ma neexal.
Léegi loolu li ma lay laaj mooy loolu est-ce que dafa d'accord ak tey jii, maanaam ma am benn gisin si njëlbeen mi, man mën naa ne ni ah man de nii laa gisee woon mbir bi, mais comme segam yow convaincre nga ma ba ma mujjee d'accord ci loolu kay, maanaam tekkiwul ni maanaam mbir boobu man ànduma seeg yow.
Maanaam kon sunna xulafa am na, maanaam bu neexee saxaaba mu am ci gisinam bañ a d'accord ak moom, te yonent bi wax na aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa.
Du loolu la ñuy déggee si xadis bi de, loolu yow yaa ko wax.
De dama laa laaj ndax comme saxaaba.
Léegi Léegi comme Rafaat, comme Asiya moom dafa saxal ni loolu du bidaa, sunna la. Léegi Abu Asiya, ndax xam nga benn saxaab boo xam ne jëf na bidaa wala saxaab yi saxal ñoom def na bidaa?
Waa léegi mën nañ kii, mën nañ def tawaquf tuuti, après dem kii, dem julli ñëwaat incha Allah.
Waaw, maa la bëgg laaj bii rek, maa la bëgg laaj bii rek pare.
Nañ jeexal lii rek dem, ndax parce que yow moom sa débat daa xool.
Laaj bii rek laa la bëgg a laaj léegi pour mu gaaw jeex. Léegi ndax xam nga benn saxaaba yi boo xam ne moom def na bidaa wala saxaaba yi ñoom daaw ñu def bidaa?
Déedéet, daaw ñu def bidaa.
Wala saxaaba daaw ñu def bidaa, kon amul benn saxaaba def bidaa. Ibra Faati leer, Ibra Faati, yow ndax xam nga benn saxaaba def bidaa wala saxaaba def bidaa?
Waaw, léegi mën naa am mën naa dem julli ji ñëwaat.
Waaye déedéet, da ngay li may wax.
Waaw, léegi non, Abu Asiya xaar, Abu Asiya xaar, Abu Asiya xaar. Abu Asiya nee na amul benn saxaaba bu def bidaa, daawuñu def bidaa. Ibra Faati, da nga xam saxaaba bu def bidaa yow?
Xam naa ay saxaaba yu def bidaa.
Kon nag day leer, kon nag yow yaa njëkk a wax, ndax yow yaa ne xam nga ay saxaaba yi def bidaa, moom nee na xamul. Comme xamul te amul, lu amul kenn mënu koo indi. Yow mi ni am na nag yaa ko indi, yaa njëkk kon def na yow yaa ne am na.
Léegi buñ demee ci Saxiixu Muslim, Jaabir ibn Samurata dafa saxal ne yonent bi
Léegi xoolal, sooy joxe référence nga ne Sahih Muslim, est-ce que mën nga kii wax xadis bi référence?
Xadis numéro 887, 887. An Jaabir ibn Samurata xaala sallaytu maha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al iidayni gayra marratin wala marratayni bi gayri adanin wala iqamatin. Julli naa ci ànd ak yonent bi lu dul benn yoon, musta liqaam, musta nodd. Ñu jëlewaat ci Ibnu Abbas ci Abu Daawuda 1147, jëlaatal boobu 1147. An Ibni Abbasin anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam salla al iida bila adanin wala iqamatin wa Aba Bakrin wa Omara aw Usmana shakka Yaxya. Saxiix Abu Daawuda 1147. Léegi kan moo njëkk a sos noddu ci julli ga iid? Maa ngi ci Musannaf Ibnu Abi Shayba 5665, 5600. Bu dee li may wax tamit daa xaw a metti ci yow, ma taal caméra bi rek.
Dellu ko liiral mu gën a bong bongeeti. Awwalu man ahdasa al adana, ahdasa, ahdasa, jàppal baat boobu. Wala neexee tamit ki njëkk ki nga xam ne moo sos. Wama yaa ma laajoon ndax am na saxaaba ba sos kii. Awwalu man ahdasa al adana fil iidayni Muawiyatu. Loolu dama koy taal ñëpp na ci jàkk seen bët yi. Musannaf, Musnad Imam Ahmad, gis nga hadis saxiix, seen mbokk yoo ko wax, numéro 926. Dégg nga, ñu jëlee ci Seydina Ali. Boo bëggee tamit, xaddathana Abdullahi, xaddathani Wahbu ibnu Baqiyat al Wasitiyu. Dégg nga, axbarana Xaalid ibnu Abdillah an Xusaynin an il Musayyib ibni Abdi Xayrin. Dégg nga, mu ne an abihi qaala qaama Ali, Seydina Ali moo jug taxaw ne, maanaam da doon xutba, maanaam fa qaala, mu ne xayru haadil ummati, ñi gën ci xeet wi, baxda nabiha, ginnaaw yonent bi, Abu Bakrin wa Umaru, ñaar ñooñu la. Wa ana man wa ana wa inna non day xad ahdas naa, sos nañ, baxdahum seen ginnaaw, ahdaasan, bul fàtte man ahdasa de. Ñoom day, ñun day sos nañ ay sos yàq di dana atte. Xam nga lu ñuy atte moom, soit boo demee ci usul day dugg ci waajib wala mubaax wala mandóob wala makruux wala maxduur. Waaw, yaqdillahu taala fiha ma shaa. Wa inna non xad ahdas naa, sos nañ, sos nañ. Yaa ma laajoon ndax am na saxaaba yi sos, indil naa la Muawiya moo njëkk sos noddu gàmm. Maa indiwaat Seydina Ali, Seydina Aliou ci xalifa yi la bokk de, bu ko fàtte. Nee naan sos nañ ba'dahum seen ginnaaw ahdaasan ay sos, yaqdillahu taala fiha ma shaa. Loolu ñaar la rek, dama ko nuyoo salaamaaleykum. Après ma ñëw ci jàmm sant bi nag ci yeneen, incha Allah. Yaa ma laajoon ndax saxaaba, indil naa la Muawiya moo njëkk sos noddu ci julli nga it. Abu Seydina Ali tamit nee na sos nañ ñoom tamit.
Léegi li leer na, indi nga ñaari saxaaba, Muawiya ak keneen koo xam ni moom si xalifa yi lay bokk, moom waxal boppam ni sos na ginnaaw yoon sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Aliou karama.
Bu neexee Yàlla mu Seydina Ali karamallahu wajhahu, nga xam ne moom si xalifa yi la bokk, moom wax na ni sosal nañ boppam. Léegi Abu Asiya, yow mi waxoon amul benn saxaaba bu sos, lii Ibra Faati indi dafa wérul wala waxi boppam la wala? Bismillah. Ndax am na ñaari saxaaba yoo xam ne moom sos nañ bidaa. Abu Asiya yàgg Abu.
Allo, naam, allo, waaw, allo.
Waaw, bismillah. Dégg nga Ibra Faati, n'est-ce pas? Waaw, bismillah. Ibra Faati de am na lu mu indi.
Léegi moom.
Waaw, bismillah.
Abu wax nii lan mooy kii? Waaw, yéen a ngi may dégg.
Lan mooy lanam? Waaw, ñoo lay dégg, ñoo lay dégg.
Référence bi fan la kiiwee, ban téere la utiliser?
Ah, xadis bi ban téere la nekk?
Waaw, mooy bi mu wax nii ahdasa.
Ibra Faati, xadis bi nga indi nii bi Seydina Ali di wax ni sos nañ ginnaaw yonent bi, ban si ban kii la nekk? Ibra Faati mun ban téere la nekk? Xam naa dem na julli ji, dafa dem julli ji léegi, xaar ko tuuti mu ñëw. Kon parce que da ngaa bëgg am mu jox la dalil ban téere la nekk. Yéen ñi nekk suuf, ko xam wax ji fan la nekk, ñoo leen ko ñaan. Musnad Imam Ahmad la kii wax, ñoom Serigne Saliou bind. Ñii suuf la, loolu lañu wax. Yéen ñi nekk si suuf, fekkee am na koo yor kii, bu fekkee mën naa yëg taal caméra war ko wala mu tafal ko pour mu gis, pour mu leer rek, koo ci man ci yéen. Wala Cheikh Ba bu njaaraatee rek, ah Cheikh Ba mu xool xam. Waaye yéegal mu xamee ba taf ko, yéegal taf ko, ndax Sëñ Sall day julli moom, Sëñ Sall Ibrahima day julli. Mais moo xamee ba tafal ko ko.
Yóbbu ma ci écran mag bi. Leer na kii dafa ne xaddasna Abdullahi.
Non, ñu xool téere bi, fii bi.
Mooy musnad bu imaam.
Ban téere la?
Musnad bi imaam Ahmad.
Musnad bi imaam Ahmad.
Boo dem Boo demee ci waaw, numéro hadis 926.
Ok, d'accord.
Dafa ne xaddasna Abdullahi xaddasani Wahb Ibnu Baqiya alwasiti axbarna Xaalid Ibnu Abdillahi an Husaynin anil Musayib Ibni Abdil Xayri wala Ibni Abdi Xayrin an abihi qaala qaama Aliyun radiallahu taala anhu fa qaala xayrun hazihi l umma. Ba kii bi jeex. Doy na kii wala Abu Asia, c'est bon wala?
Waaw, bii c'est bon, mais bii nii dafa mel ni bii la mujjee indi, mooy bi ñoom kii bi ñoom Ali radiyallahu anhu di wax, bi imam Ali radiyallahu anhu di wax, mais bu njëkk bi bu Muawiya bi.
Ah, xaaral, xaaral ma tafal la ko, xaaral ma tafal la ko, xaaral.
Léegi d'accord, même boobu Muawiya la njëkk indi, mais bu dee bii mu indi nii la avant mi tax beneen bi, lii bii mu indi nii, maanaam lan moo sa gis-gis, Abu Asiya?
Bi nga xam ni boobu la Ali radiyallahu anhu wax boobu, li ma njëkkoon wax rek si lu jiitu si suñu débat bi sànq, moom laay waxaat encore. Maanaam mbir yooyu noonu day dees nañ kaa dugal ci li nga xam ni sa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la wax.
Maanaam fan lañ koy dugal si li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax?
Ñëwaat naa.
Léegi ok, léegi kon léegi Ibra Faati dafa am mbokk mi mu laajoon, nee na li nga laaj, li nga wax nii si ban téere lañ koy fekk ba Muhammad indil na ko ko, mais nee daa bëgg tamit bi nga njëkk a wax si Muawiya ba nga indil ko ko.
Muawiya damaa indi ñaari xadis Sahih Muslim bi, après ma indi Musannaf
Nee na tamit bu Saxiix Muslim waa kay, nee na lim la Saxiix Muslim la nekk.
Waaw, damaa indi Jaabir.
Kii nu mu tudd sax, Abu Xaf, Abu Asiya, yaa ngi dégg Abu Asiya?
Léegi Saxiix Muslim, léegi yow nga ne ban xadis la?
Damaa indi Ibn Abbas laa njëkk indi ak Jaabir Ibn Samurata, ñu ne julli nañ ci ginnaaw yonent bi, musta nodd, musta liqaam ci julli ayib. Ma yóbbu la ci Musannaf Ibn Abi Shayba 5665, mu ne awwalu man ahdasal adana fil iidayni Muawiyatu, moo njëkk a def loolu. Loolu leer na wala leeru?
Naam.
Ku baax, loolu asalaamaaleykum la rek de, maa ngi indi yeneen.
Non, man waxuma loolu de, dama la doon laaj référence rek, référence laa la laaj pour li nga wax noonu sànq.
Ah waaw.
Léegi Abu Asiya laaj, léegi jox na la référence bi, léegi da maanaam da ngay xooli wala lan ngay saxal daal?
Non, léegi masalan tey jii nii moom li mu wax ni Muawiya def na ko, li mu wax ni Muawiya def na ko, yaa ni loolu day dugg ci ijtihaad, loolu day dugg.
Kan kay biddaa amul ci àdduna bi nag.
Dégguma.
Ma ne xanaa biddaa amatul nag.
Maanaam li Muawiya def ci ijtihaad li may dugg si bidaa, li Seydina Ali wax def wax tamit daan ni sos nan ay bidaa ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tamit loolu dugg si bidaa, ijtihaad lay dugg, ñaar yëpp.
Non, waxuma.
Seydina Ali waxut ne moo sos de, dane ñun saxaaba yi wa inna, waaw Muhammad tëjal, wa inna xat ahdas naa, ñun non pluriel la, wa inna xat ahdas naa, waxut ahdastu de, sëñ Abu.
Dama ne ci wàllum maanaam li nga xam ni moom la Ali wax, bu ñu fàtte xadis bi nga xam ne loolu la yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax, xadis bi nga xam ni moom la yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax, aleykum bi sunnati, moom laay indiwaat rek. Moo tax sànq ma ne yow deuxième mbir bi nga indi sànq, loolu dees nañ kaa delloo ci xadisu yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ni moom mooy tettale maanaam mbir yi nga xam ni ñëw na ginnaaw xilaa gi ginnaawam moom yonante bi sallallahu alayhi wasallam, xulafaaw yi def ko. Loolu laa lay wax ni ma ne loolu dees nañ kaa dugal ci xadisu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafa, loolu laa la wax.
Léegi li Muawiya def moom fu muy dugg nga ne?
Maanaam tey jii nii masala azan boobu noonu bi ñuy def ci noddu, maanaam loolu naam, dinaa nangu li nga wax, dinaa nangu li nga wax, waaye fi may waxee mooy maanaam ñoom, maanaam moom ñëw na ginnaaw xulafa.
Maanaam nangu nga li Ibra Faati wax ni loolu Muawiya def bidaa la wala?
Teel a nangu day yombali dóor, te nga nangu lii.
Non, defal nànk rek, defal nànk. Man li
Awwalu man ahdasa la wax, waxula ay ijtihaad, ay ijtihaad de, awwalu man ahdasa.
Non, loolu xam nga tey jii nii awwalu man ahdasa boobu, loolu riwaaya kan la? Kan moo doon riwaaya si kii bi, si musannaf bi, Ibn Abi Shayba?
Waaw, jox naa la référence bi, xaaral ma dem ma xoolaalo. Ña ngi ci jëlee ci Dañoo jëlee ci Xataada, mu jëlee ci Ibn Musayyab.
Waaw.
Ibn Musayyab ne xaala awwalu man ahdasa al adana fi l iidayni Muhawiyatu. Dégg nga loolu nooy na foofu.
Waaw, loolu laa wax, dama ne yow da nga indi maanaam chaîne bi, xam nga chaîne bi loolu laa la doon laaj. Chaîne bi loolu laa la doon laaj. Léegi loolu laa lay wax nii, dama ne moom ci wàllum azan boobu noonu, xam nga tey jii ñoom génn nañ ci cadre maanaam xulafaa yi, léegi dugg nañ ci muluk yi, maanaam Muawiya moom ci muluk yi lay dugg. Correspond par rapport ak xadis bi ma waxoon noonu, maanaam al xilaafatu ba'di salaasuuna sana summa yu'ti mulka man yasha min ba. Léegi Muawiya moom maanaam ci wàllum masala boobu noonu am na lu mu indi. Léegi moom loolu noonu dañuy xool ba xam tey jii dañ koy nangu wala dañ koy delloo. Léegi li ma lay laaj moom, est-ce que am na yeneen saxaaba yoo xam ne ànd nañ si loolu? Am na ñoo xam ne dañoo inkaar loolu noonu, dañ koy inkaar.
Kan moo ko inkaar?
Dañ koy inkaar.
Kan moo inkaar loolu?
Kan moo inkaar loolu? Abu Saïd al Xudri moom inkaar na loolu.
Ci ban xadis?
Xaaral ma kii wala.
Saa ba da ngaa dem Google di xooli lëf li.
Non, mais yow te du yow da nga yor sa source di vérifier, di joxe say référence. Léegi man pour lan waruma mën a xool samay référence jox la?
Jox ma waa, xoolal jox ma.
Léegi li ma doon wax sànq mooy bi ma doon wax ni que inkaar boobu noonu par rapport ak saxaabi bi, dama juumoon foofu noonu. Donc foofu inkaar boobu noonu, Abu Saïd al Xudri moom moo defoon inkaar ci Marwan ibn al Hakam.
Kon daal d'accord nga ne kenn inkaaru ko daal.
Waaw, ci inkaar bi quoi, maanaam inkaar bi.
Kon kenn inkaarul Muawiya.
Non, dama ne waxuma lool de, dama ne man li ma waxoon, dama ne woon ni que Abu Saïd al Xudri dafa inkaaroon Muawiya ci maanaam masala azan boobu noonu, maanaam azan bi ñuy taxawal ci Eid, loolu laa waxoon.
Waaw, loolu nga wax ne da ngaa juum, n'est-ce pas?
Léegi ma vérifier après si laa gis ni que dama juum. Léegi Abu Saïd al Xudri moom moo defoon inkaar ci Marwan ibn al Hakam ci bi mu jiitalee Nit balaa julli bi, loolu laa doon leeral, waaw.
Loolu leer na. Léegi loolu leer na, maanaam ndax Muawiya am nga kenn ku ko inkaar ci loolu mu def, ci loolu mu sos?
Source actuelle, non, si samay source actuellement yoruma ko.
Léegi loolu Muawiya def, yonent defu ko, bàyyiwu ko fi, te yonent julli na, mënoon na koo def, mu nekk lu jàppandi, na xam ne nekkul loo xam ne nii lu ñuy ijtihaad la ak lu ñu jot ijtihaad, ndax yonent bi mënoon na koo def, maanaam possibilité yi taxoon mu mën koo def, ne Bilaal noddal wala Abdullah ibn Ummi Maktum noddal, yëpp ma ngi fi, moom noddut, Muslim indi ko, Abdullah ibn Abbas indi ko. Léegi lu tax maanaam def googu kii ko def sos ko, léegi loolu day dugg ci ak bidaa wala lu muy dugg?
Waaw, loolu laa doon leeral sànq, ma ne tey jii Muawiya moom xam nañ ni dafa bokk ci al muluk, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ginnaaw Ali radiyallahu anhu. Léegi moom ci masala boobu noonu, mooy masala id xud azan boobu noonu ci id, foofu njuumte la foofu, maanaam xilaafu sunna la fa def. Léegi
maanaam xilaafu sunna mooy la?
Dafa wuteeg sunna foofu.
Déedéet, da ngay wax baat bi rek, lu wuuteeg sunna lu mu doon, ndaxal baat bi rek.
Dafa wuteeg sunna. Léegi moom boroom xam-xam la dañ.
Lu wuuteeg sunna, n'est-ce pas, mooy biddaa wala?
Defal nànk, defal nànk.
Non, damaa bëgg nga tudd baat bi, lan mooy lu wuuteeg sunna?
Defal, waaw, déglu ma ba pare. Dama ne Muawiya moom dafa bokk ci njiitu jullit yi nga xam ne ñun jullit yi dañ ko respecté, dañ ko jox cër.
Sal jalaali wal ikram.
Muawiya maanaam moom dafa def njuumte, maanaam si masala boobu noonu moom dafa indi benn mbir, waaye mbir boobu noonu dafa def li nga xam ne dafa wuuteeg sunna.
Li nga xam ne dafa wuteeg sunna. Léegi
Léegi maanaam lu wuteeg sunna mooy bidaa wala du bidaa? Booy, maa ngi lay tuubal, doo wax waat baat bi. Man su ma defee lu wuteeg sunna, li ma def bidaa la wala du bidaa? Léegi indi ko ci saa jëmm ji.
Loolu laay expliquer nii, dama ne.
Xam nga laaj bi c'est une question très claire.
Non, c'est une question claire, mais man li ma la bëgg expliquer mooy maanaam moom si masala bi indi na benn mbir. Léegi.
Léegi kii nu mu tudd sax léegi, Abu Asiya.
Dafa def ijtihaad léegi.
Abu.
Léegi moom su juumee.
Abu.
Waaw.
Abu.
Naam.
Léegi Muawiya loolu mu def noonu dëppoowul la sunna, ndax du sunna, n'est-ce pas? D'accord nga ci loolu?
Waaw, naam, waaw.
Te lim def ak jaamu Yàlla, d'accord nga ci loolu? D'accord nga loolu mu doon def noonu ak jaamu Yàlla, n'est-ce pas? D'accord nga ci? Ah, Abu.
Lan si noonu?
Loolu mu doon def noonu, li Maam Muawiya doon def ak jaamu Yàlla wala du jaamu Yàlla? Abu, pour ñu jàll rek.
Abu nag dëgg Yàllaa ko moom, waxal lii rek nag mu leer. Bu dee d'accord ne jaamu Yàlla, nga ne dug jaamu Yàlla.
Mais xam nga tey jii man li ma wax leer na, dama ne sànq dafa def xilaafu sunna, loolu kay leer na.
Non, maam, loolu non, waxuma ijtihaad, maam, li Muawiya def laax noonu ak jaamu Yàlla wala du ak jaamu Yàlla?
Noddu.
Ok, ak jaamu Yàlla goo xam ne yoon sala sa musu koo def, saxaaba yi xulafaalu arbaa defuñu ko, diglewuñ ko, moom moo ko njëkk a def.
Waaw, def.
Kon loolu bidaa lay doon.
Waaw, maanaam waaw.
Waaw, li mu def moom loolu bidaa la, kon d'accord, li mu def bidaa la. Ok, bidaa la. Léegi Ibra Faat leer na, nee na li mu def bidaa la léegi.
Très bien.
Te bidaa boobu
léegi ginnaaw bidaa la, am na lu ma ci
te bidaa boobu si la faatoo lay continuer.
Aar non, aar ma ci njàmbaas, saxaaba yi toogoon di julli ca xëyit ga taxaw inkaaruñ ko, kon ijmaa sukkooti da ciy am. Kon saxaaba yi fekke nañ luñ sos, ñu noppi ci, te buñ noppee rek mooy saxal nañ ko. Ndax ñaari façon ijmaa moo am. Ijmaa benn bii ci ñaar yooyu nag.
Non, defal naa nga, xaaral, xaaral.
Ko baax, may ma tuuti ma daaneel loolu nga doog ko weddi.
Léegi yow fan ngay naq la yow ijmaa boobu noonu? Yow da nga am source boo xam ne
ijmaa sukkooti, déedéet, ah, xam nga Muawiya moom ay saxaaba la jiite woon.
Xam nga yow, xam nga instant
te jëkku cee faatu.
Maanaam saa mbir yi du noonu de. Yow da nga bëgg a ñëw rek ne basé wu si loolu rek ne ijmaa dafa am.
Su ma dikkee da ngay weddi, su ma dikkee da ngay weddi. Bu boobaa man dama ne moom daa am daa jamononteeg ay saxaaba, wàcc fi ay saxaaba, mujj ta faatu ci saxaaba yi. 20 ans la jiite saxaaba yi ci bi mu nekkee amir, faatu wàcc fi ay saxaaba yu bëri. Saxaaba yooyu déggoo kenn yow ci sa gëstu léegi xool nga ne kenn inkaaru ko ne lii day mu def daa wuteeg sunna.
Déedéet, déedéet, man waxuma lool de. Dama ne man si source, dama ne si source yi ma yor gisuma si inkaar loolu, te nekkul ni kenn inkaaru ko. Gis nga sëñ bi, loolu laa lay wax depuis sànq. Xam nga yow da ngay déformer.
Waaye kenn da koo inkaaru sax man nag.
Non.
Man maa ne kenn inkaaru.
Non, waaw, yow yaa ko wax. Léegi yow sa wax boobu fan lañ koy jël, fan lañ koy teg loolu?
Daa amut. Bu amoon kay ma xam nga yow de, yow mi may weddi kay yaa ma def inkaar nañ ko fi. Xam nga nag nit du ne doo ne ko.
Yow yaa, non, defal nànk, defal nànk. Yow yaa saxal ijma de. Bu ñu ëlbati mbir yi, yow yaa saxal ijma.
Waaw, dama ne ijma sukkooti laa saxal. Xam nga ijma sukkooti mooy daa am saxaaba yu ko fekke te gisuñ kenn ku ko weddi.
Léegi yow man xam nga man li ma wax sànq dafa leer.
noppi
Gis nga, dama ne man personnellement, man mii personnellement, man laa wax de, personnellement yoruma référence bi nga xam ni moom mooy wane inkaar bi ñu inkaar maanaam mbir boobu noonu, azan boobu. Est-ce que loolu tekki na maanaam existé wul?
Waa déedéet, xam nga bu existé.
Tekki, non, defal naa ko rek. Dama ne man personnellement, man maa yorul référence boo xam ne day wane ni am na inkaar boo xam ni def nañ ko ci Muawiya. Loolu est-ce que day tekki ni inkaar boobu existé wul? Loolu tekkiwul, loolu tekkiwul.
Aha, alhamdulillah.
Non, defal naa ko, man maa wax loolu, dama ne personnellement.
D'accord naa ci li nga wax, leer na, da ngay répété nii rek.
Mais léegi tekkiwul ni inkaar boobu existé wul. Léegi yow mii nag yow Saxal, voilà, léegi yow mii bëgg a saxal nag ijma si mbir bi, léegi yow indil say dalil, indil liy wane ni loolu ijma la, indil waxu borom xam-xam yi wax ni.
Loolu d'accord naa ci. Man damaa taxaw ne kenn weddiwu ko.
Yow yaa fi saxal ijma sukuuti, doo ñëw rek wax ko noonu après ñu jàll, déedéet. Loolu
Maa ngi koy leeral de, li ma wax, li ma saxal maa ngi koy leeral. Bul jafandu foofu. Yow njëkk ngaa saxal ne ma da nga ne woon ma saxaaba boobu def bi daa amul. Taxaw tey jii taxaw nga ne Muawiya lim def bi daa la.
Mais rek mënoon naa yem foofu de, débat bi jeex na, mais damaa bëgg a ñoqali feneen, yéeg ak yow ci yeneen, incha Allah.
Ma ne man personnellement yoruma référence buy wane inkaar boobu noonu. Léegi yow mii, yow yaa fi saxal ijma sukuuti. Ijma sukuuti boobu nag, loolu laa lay wax. Dama ne fan nga naqal, fan nga jëlee naqal boobu ni ijma sukuuti dafa am? Ñan ñoo ko wax?
Waaw, xam nga ijma sukuuti li koy wane loolu
Waxuma la loolu de, waxuma la li koy wane de. Man soxlawuma yow sa explication.
Xam nga léegi bi ma la laajee référence ci aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa, ma ne la ban borom xam-xam a ko wax, da nga ne ma loolu jërul loolu, da nga naan boo déggee waxu yonent bi.
Mais aleykum bi sunnati, loolu xadis la. Lan mooy borom, ban borom xam-xam bi ko? Man indil naa la référence di aleykum bi
Déedéet, sa dégg-dégg bi laa wax, mooy maanaam lu yónne, lu saxaaba def day, lu xalifa bi def day dugg ci kii bi. Léegi loolu sax weesu nañ ko.
Non, mais loolu dafa leer na.
Léegi bu dee da ngaa bëgg a jafandu foofu, bàyyi naa ijmaa bi, waaye li kii def, li Muawiya def, nangu nga ne bidaa la, nañ jàll ci yeneen hadis. Damaa bëgg a taañaañal ak yow, bëgguma yem ak yow fii. Ñu demaat feneen.
Déglu ma ba pare. Loolu ma ne déglu ma ba pare. Dama ne loolu ngay nangu, loolu mooy maandute. Bu bàyyil ijma boobu, parce que yow fi mu ne nii indi woo preuve ba léegi buy saxal. Yow yaa Yow yaa saxal.
Bàyyi naa ko.
Xam nga tey jii yow da nga bëgg a saxal ba pare, man après bëgg man ma indi preuve, mais loolu mooy lan? Yow mi yaa saxal sa ijma sukuti, indil preuve si loolu ba pare ngay wax naan ay nekkoon nañ si kii beeg, nekkoon nañ si julli beeg ak yooyu noonu, mais loolu mooy preuve bi de.
Bàyyi naa loolu, bàyyi naa ko. Xam nga man mënu ma ne la jamonoy saxaaba yi, Sidna Muawiya ay saxaaba la jiite woon.
Waaw, loolu laa Dama ne
Taxaw def mbir. Mbir mu siiw.
Waa
Mooy taxaw ci bërëb ci bayal ne
noor li ngay wax nii du dalil. Dama ne yow nga indi.
Moo tax ma bàyyiwaat ko comme que du dalil ci yow. Fi mu ne nii man xam naa ne lii dalil la de, mais ndax ijma sukkooti mooy lu ay nit fekke noppi ca.
Si sa xam-xam, si sa xam-xam.
Waaw, léegi xam nga loolu werante lay jur, moo tax tegaat naa ko ci suuf ne teg naa ko.
Waaw, teg ko si suuf, waaw, teg ko si suuf.
Teg naa ko moom ne teg, mais nangu nga ne yow li Muawiya def, n'est-ce pas, bidaa la.
Xam nga tey jii maanaam xam nga kàddu boobu, xam nga tey jii boo newee bidaa, yow tey
Non, bidaa xasana la la jàpp man.
Non, déedéet, déedéet. Xam nga tey jii du bidaa xasana de. Bidaa kullu bidaatin dalaala, loolu waxu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, te amul lu koy dindi.
Léegi kon boom bii mu def noonu bidaa lan la kon? Bi Muawiya def bidaa lan la?
Amul, du xasana, amul lenn lu si xasana. Bidaa.
Déedéet, lan la kon? Li Muawiya def lan la?
Dama ne sànq bi may wax si samay
Yaa sal jalaali wal ikram, li Muawiya def lan la?
Non, déedéet, déedéet, dafa non, déedéet. Xam nga tey jii man du ma topp yow sa orientation, yow fi nga ma bëgg a jëmale. Man tamit.
Déedéet, da nga ne bépp bidaa réer la, te yow yaa ne bidaa Muawiya lii mu def bidaa la, daa juyoog sunna, yow yaa ko wax.
Waa, dama ne waaw, xam nga man li ma wax dafa leer.
Te ñaara mën a am, bu baax wala bu bon, te nee nga du baax, bu baax amul. Waxal dëgg gi, xam nga ni dëgg Yàllaa ko moom. Man su doon yow, damay assumer rek ni Muawiya da
Xam nga yow depuis sànq yow si débat bi yow lëntal rek nga nekk di def depuis sànq, parce que yow da ngay jaar fii.
Man bu ma lëntalee yaa koy jiiñ saxaaba bidaa, su ma lëntalee yaa ne li Muawiya def bidaa la, yaa ko génne sa làmmiñ wi. Léegi ñu jàll ci beneen hadis.
Man xam nga lan laa wax, dama ne sànq bi may wax, dama ne moom dafa def xilaafu sunna. Dafa def
Luy xilaafu sunna maanaam mooy lan ci olof?
Non, xilaaf sunna mooy dafa wuteeg sunna yonante bi sallallahu alayhi wasallam.
Yaa sal jalaali, ku wuteeg sunna léegi lan mooy sa atte? Li nga def lan la? Lan mooy atte bi? Lu wuteeg sunna, lu fu muy dugg? Ci sunna lay dugg wala ci bidaa lay dugg? Xam nga tamit wax day leer. Lii dafa wuteeg sunna mooy lii bidaa la. Ma ngi mel ni nga ne lii maanaam damay bañ a joxe exemple yi xorom yooyu sax. Léegi lu wuteeg sunna moom mooy bidaa rek. Léegi kon saxal nga ne Muawiya def na bidaa, te yow nee nga bidaa bu baax amut. Maa ngi taañaañal dem ci beneen, ñu dem ci ñu dem. Léegi maa ngi jëm ak yow ci téemaa dem ak yow ci Abdullah ibn Omar, nga xam ne yónnent bi daa jàngale ni ñuy talbiya. Talbiya mooy labbayka allahumma labbayka, moom mu dolli ci ay baati boppam. Dégg nga, moom ci boppam daf cee ñambaas ay baati boppam. Maa ngi ci Abu Daawuda 1812, jox naa la référence. Dégg nga, mu ne Abdullah ibn Umar moo nettali ne anna talbiyata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka Inna alhamda wa nihmata laka wal mulku laa sharika laka. Qaala wa kaana Abdullahi ibnu Umara yazidu fi talbiyatihi, moom moo ciy dolli labbayka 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 ñetti yoon, wa saxdayka wal xayru bi yadayka wa raxbaau ilayka wal amalu. Dégg nga loolu? Léegi yonent bi moom lii lay jàngale, moom mu ñëw dolli ci yeneen talbiyaam. Boo demee ci Saxiixu Muslim tamit 1184 indi na ko, 1184. Mu ne ana talbiyat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ana talbiyat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Qaala wa kaana Abdullahi ibnu Umara radiyallahu anhuma yazidu fiha labbayka labbayka wa sa'dayka wal xayru bi yadayka labbayka wa raghba'u ilayka wal amalu. Moom moo ci ñambaas loolu li yonent bi jàngale ba ni fii la yem, nga ñambaas ci say baati bopp. Mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bu xamoon ne maanaam daa xamul ne loolu aw yiwan ci. Léegi indil naa la boobu, looy wax ci boobu? Wa zittu la wax nag, maa ci dolli. Xam nga dolli nag moom. Alaaji Abu.
Léegi indil kii bi, référence bi, référence u xadis bi.
Saxiixu Muslim 1884, 1184. Oh, moom daa mel ni yii yu bees la ci moom. Bismillah.
Waaw, damay ñëw rek si maanaam xadis bi nga indi noonu, si ziyaada bi ngay wax noonu, mooy ziyaada bu Ibnu Omar radiyallahu anhu. Boo demee ci sharh saxiix Muslim, boo delloo si sharh saxiix Muslim bu Az-Zuhri, boo demee ci volume 25, page 5, di ñi ngi wax foofu noonu ci ziyaada bi nga xam ne moom moo ñëw ci talbiya Ibnu Omar radiyallahu anhu. Mi ngi fay wax foofu mu ne wa kaana Abdullah ibnu Omar radiyallahu anhuma yaqul kaana Omar ibnu al-Khattab radiyallahu anhu yuhallil bi ihlaali rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ibnu Omar dafay wax mu ne Omar ibnu al-Khattab, maanaam baayam, da daan def talbiya bi nga xam ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wasallam daan def, bi haula il kalimaat, ci baat yii, wa yaqulu, mu daa di wax labbayka allahumma labbayk, labbayka wa saadayk, wal xayru bi yadayk, labbayka war raghba ilayk wal amal. Donc maanaam ziyaada boobu noonu ngay wax bi nga xam ne da koy yokk ci talbiya bi boobu, mi ngi ko jëlee ci Ibnu Omar al-Khattab radiyallahu anhu. Te Omar ibn al-Khattab moom dafa bokk ci al-xulafa ar-rashidun. Donc loolu mooy layal yow li nga wax noonu.
Li nga wax mën ngaa taal caméra wan ñu ko ba.
Am na kuy laajte ci suuf, Seydi Ali nee na ban Zuhri mooy sharxa Muslim?
Xasan Abul Ashbal az-Zuhri.
Ah d'accord, genre Sahih Muslim la sharxa quoi. Est-ce que dañu mën a di ñu ko mën a wan, s'il te plaît? Tub bu baax.
Waa naam, incha Allah. Maa ngi koy dugal léegi, incha Allah. Xamul nag naka laay caméra bi.
Mu ne Ibnu Omar al-Khattab mooy kan? Wala Omar Ibnu al-Khattab nga bëggoon a wax? Yaakaar naa.
Ibn al-Khattab. Omar ibn al-Khattab moom mooy kii, Omar ibn al-Khattab moom mooy baayu Abdallah ibn Omar, moom mooy papam. Te moom ci xulafaa
Tàppate yéen ñi def demande, lu ngeen dindi seen demande yi tàppate te Yàlla tax.
Effectivement ñi ngi
Comme xam ngeen débat la kay, li ngeen def demande mën ngeen see tàppate de.
Bismillahi rahmaani rahiim. Ilaahi rihlati shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba allazi at'amahum min juu'.
Dama xamul naka laay kiiwee caméra bi.
Da ngaa bëgg a taal sa caméra wala?
Waa naam, kenn mën na ma indiquer ban bouton laay bës ci interface bi pour kii ko.
Mel ni mënul taal parce que li ci abonné moom matul. Est-ce que doo ko yónnee kenn mu taf ko, Mouhamed par exemple?
Waaw, non, xaaral ma kii ko.
Nga yónnee ko góor gi mu yéeg dessiné la ko, moom dina ko mën a kii.
Ma yónnee ko kan noonu?
Góor gi mooy ki bind càppaak ci suuf wala Mouhamed.
Envoyé ma ko man borom laay.
Ok, kon Mouhamed, xaaral ma kii ma dugalal la ko.
D'accord, jurul wàcc, da ngay bës sama photo bi rek envoyé ma.
Léegi nu may def, damay joindre kii bi mooy club bi noonu, damay bës bouton boobu. Allo.
Mu yow mënoo taal sa caméra.
Non,
Sama photo ngay bës.
Déggoo li ñeneen yi wax, maanaam dafa am ay option yoo xam ne dañ ko restreindre si sama compte bi, moo tax mënuma taal caméra bi.
Abonné bi moo tugg quoi. Sama photo bi ngay bës, ba bësee sama photo bi dugg sama compte, mel ni ku may envoyé message, xam da ngay dem si café gi, sama photo bi ngay bës.
Waaw, d'accord.
هذا البيت الذي أرهبه.
Waaw, bës naa sa photo bi Mouhamed, bës naa sa photo bi de, mais.
Léegi dugal sa biir, léegi dugal si biir, léegi boo bësee photo bi da ko ubbi, nga dégg bësaat dugg si biir profil bi. Waa kay, dugg na si café gi, noonu wax naa de.
هذا البيت الذي الذي إلى قريش فليعبدوا رب هذا البيت. بسم الله الرحمن الرحيم.
Nu mu tudd ñëw damay ne envoyé nañ ma ko de.
Maa ngi jéggalu, am na ku bind ci suuf, Seydi Ali nee na Sufiyanke bu ñuy débat ak nit dañ koy njabar ba muy jaxasoo. Donc sëñ Xalil, bu fekkee li ngay jàng noonu di nga ko mën a bàyyi jàng wala nga
Moom tamit envoyé na ma. Li ma envoyé moom. Li ma envoyé ma ci c'est dina leer. Xalaas.
Est-ce que duñ demaale ci xoqal ba?
Cheikh Baye, xaaral Cheikh Baye, xaaral ma envoyé ko taf.
nga ñëw.
Cheikh Baye, xaaral ma envoyé li ma envoyé ko taf sot ma envoyé ko sot.
D'accord.
Mouhamed, jot nga kii bi ma la yónnee?
Jot naa ko, envoyé naa ko Cheikh Baye. Cheikh Baye, envoyé naa la ko.
Maa ngi koy xool. Minha almataaya bi himmatin aliyat. Ndeysaan. D'accord, ok. Ay def ma ci kër gu mag gi, s'il te plaît. Sufiyanke yi de buñ jaaxle Bu leen ahlu sunna yi jàppee ci débat jaaxal leen, ay lii laa fi Quraysh ak lu nekk la ñuy jàng, ñu kenn xamul lan la rek. Wala ñu dem jàng ay xadis, ñu nekk fii di jàng ay lii laa fi Quraysh ak ay inna a'taynaakal kawsar. Ay ca lii daal la ma yónnee, xaw ma ndax leer na am dégg na, bu fekkee leerul ci photo bi la. Léegi mbokk mi, bu fekkee mën ngaa expliquer li nga yónnee, lii la de.
Loolu laa yónnee, waa loolu la.
D'accord, lan moo ci sama mahallu shahid, comme dirait Oustaz Mohamed Ba?
Waaw, donc sama mahallu shahid mooy ni que maanaam hazihi zi mën nga wàcc ba fële. Izan hazihi ziyada allati zidat fi talbiya innama hiya min indi Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Donc yokku boobu noonu nga xam ni da ka see daal di yokku, mi ngi jóge ci baayam mii nga xam ne mooy Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, te kooku mi ngi bokk ci alxulafa ar-rashidin. Donc loolu mooy génnee mbir bi ci loolu noonu mu doon wax.
D'accord, léegi Khalil, bismillah.
Léegi man xam nga ab xadis laa la indil, yow ay sharx nga ma indil, te sharx bi dafa waroon a indi xadis bu Sidna Abdullah ibn Umar waxee ne ñu ne xaddasana xaddasana ba mu àgg ci càllale gu wér, mu ne sama baay moo daan def lii, te moom moo nettali xadis bi. Man xadis bi ma la jox ci Sahih Muslim, dégg nga, dañ ne dañoo jëlee ci Malik, mu jëlee ci Naafi, mu jëlee ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu wala radiyallahu anhu, mu ne anna talbiyata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka inna alhamda wa nihmata laka wal mulku la sharika laka. Xaala wa kaana Abdullah ibn Umar, Naafi moo nettali ne Abdullah ibn Umar ci boppam radiyallahu anhuma yaziidu, waxut baayam moo ci daan dolli. Da nga may indil sanad bu jàll ba ca Ibn Omar, ba ca Sidna Omar, ma d'accord loolu mënoo koo indi, ma daa di lànk li nga wax nag, parce que man ay xadis laa la indil, yow ay sharx nga ma indil. Léegi mën nga maa indil sanad bu jàll ba ca kii Seydina Omar, mu ne man nii laa daan talbiya.
Xam naa balaa ngeen di continuer ci loolu, am na kilifa gi fi doon laaj sànq Zuhri mi sharxa kii bi kan la, pour comme ça ñu xam ko, ñu dellu ci téere bi directement.
Da ngay joxe sharx bi nu mu tudd ak Zuhri man.
Waaw, Zuhri bi sharx Sahih Muslim.
Tontu naa ko sànq, loolu laa ko wax, dama ko ne Xasan Abul Ashbal az-Zuhri moom laa wane noonu sànq.
Gisuñu ko de. Li nga wane fii amul tur bi, wala man maa juum? Parce que lii da
Partie bi si suuf maxallu shahid bi laa bëggoon wane, mais mi ngi si kaw. Xaar, mën naa loolu.
lii Lii dafa mel ni ci benn site nga ko jëlee de, wala?
Non, Shamila laa kii, Shamila laa dugg, maktaba Shamila.
D'accord, xaaral, xaaral tuuti.
Donc yéen ñii tamit, yéen seen ay référence tamit moom la.
Non, xaar leen, man man weddiwu ma leen.
Shamila tey jii maanaam wax.
Mbokk mi, may ma tuuti, may ma ma àtte leen léegi mu gaaw. Mohamed, def ma ci kër gu mag gi, s'il te plaît. Lan nga wax? Hasan Abul Ashbal, Hasan Abu al Ashbal az-Zuhri. Kii nga bëgg a wax, ah moo nekk nii wala kii xaw naa ni ko Albani de. Léegi xaaral ñu xool bu fekkee li ñu proposé la. Hassan Amin mu ngi juddu 1957 le 4 février, mu ngi am 69 ans, mu ngi dund ba léegi, égyptien la. D'accord. Ay mu àllafaatam: Risala fil wasiya shar'iyya, risalatu du'a, jaamiul bayaan, jaamiu bayaan al ilmi wa fadlihi, saxiixul jaamia. Bon, daa mel ni moom mës nañ koo tëj sax de, xaw ma lu mu defoon bañ tëj ko nag. Après ngeen lijjantil ñu loolu, ban njombe la defoon bañ ay jàpp ko. Bon, bu fekkee yi ñooy ay téeram yi nekk ci maktaba Shamila, yaakaar naa ni la Hasan Abul Ashbal Az-Zuhri moom la de. Bon, léegi Waaw, moom de daanaka moom macha Allah taala. Léegi ay ci continuer leen, man pare naa ci, dama leen doon àtte rek.
Man bi mu ne Asan Abul Asbal, maa ngi naan laay kooku de xam naa ne soree wut ak salafu saalih. Ndeke sama ñoom tontoo ñii faatoo guñ la tamit ku baax. Indil ma ab sanad bu dem ba Ibnu Omar nag. Yaasal jalaali. Ah déedéet, dañuy leeral rek nag sëñ bi, xam nga man xaw ma affaire Abul Asbal, man maa ngi koy doog a dégg. Xam nga lan mooy Abul Asbal ci ay tur.
Débat wu ma de, damay doon atte gaay rek, yombalal leen mbir mi. Man arbitre la. Mais waa ji benn salafiste la bu nekk Égypte, mu ngi dund ba léegi quand même. Donc boo jëlee billet avion, Ahmed Lo sax moo ko mag apparemment, parce que bu dee Ahmed Lo am na 70 ans, waa ji 69 ans la am, kon Ahmed Lo moo ko mag. Ngeen déggee ko noonu daal.
Ndeysaan, was am na lu ko naqari. Was walaay dañuy leeral rek, xam nga tamit moom bu ne Az-Zuhri dafa sara Sahih Muslim te dañ ko laaj fan la ko sara tamit. Moom daa jël dégginu kilifaam rek indil ñu. Sëñ Aïssa Abu Asiya yaa ngi fi.
Fi wax.
Léegi man nga maa indil sanad bu dem ba ca Omar ibn al-Khattab. Wala ci 1954.
Abu Aïcha Nasir Na Abu Aïcha Nasir mu ngi lay conseillé ci suuf, nee na nga saaga wàcc, waaye bul saaga bul wàcc, li mu bëgg lu la jàmm, yow toogal rek continuer.
Waaw, ndax man daa am yeneen xadis yu ma war a indiwaat, maam bii dama cee jaaroon nii rek di fi taxawaal waale. Abu.
Saaga wàcc mooy lan? Yare.
Non, da lay loolu waxin la rek, maa suñuy terme la fii, suñuy terme la fii ci débat bi fii façon waxin la.
Non, Yarewuñu noonu de.
Léegi mën nga maa indil sanad bu dem ba ca Abdoulaye Ibn Umar, wala da ngay saxal ne lii saa kii doon def te moom moo wax ci xadis bi ne man maanaam moom kii naa fi ne Abdoulaye Ibn Umar moo ci doon dolli, waxut ne Omar a ci daan dolli. Te dama laa war a indilaat beneen bu bokkut ak bii wala yeneen sax bu dee temps bi may nanu ko. Abu, yaa ngi tëj micro bi rek boobu ba léegi.
Waaw, yow sëñ bi, xam nga lii laay wax depuis sànq.
Ndax man nga maa indil sanad bu àgg ba ci Omar ibn al-Khattab?
Da nga ma laaj sanad, dégg naa la kay, mais yaa ngi insister rek di kii.
Non, ah, damaa bëgg nga ne ma waaw, xaar ma tuuti sax ma.
Da nga koy xaar, da nga koy may tuuti sax di may ko tuuti mu ñëw.
Naam, mi ngi doon wax ci wàllum sanad bi. Donc am na benn shahid, am na benn xadis shahid boo xam ni mën nañ ko fekk ci Bukhari, boo xam ni Abdullah ibn Omar la nafsuhu. Maanaam xadis bi 1573 la ci Bukhari. Boo demee Muslim tam di nga ko fa fekk 1259. Donc kaana ibnu Omar radiallahu anhuma iza daxala adna al xaram amsaka anit talbiya. Maanaam Ibnu Omar radiallahu anhu bu daan dugg ci Màkka ci xaram bi dafa daan téye ab talbiya bi. Summa yabiitu bisa tiwa, mu daadi fanaan foofu. Summa yusalli bihi subha, mu daadi julli foofu suba. Wa yaxtasilu, mu sangu. Wa yuhaddisu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yafalu zalika. Ba pare muy wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na def lii. Mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na def lii. Donc loolu moom mooy yaxu xadis bi.
Moo man dolli gi laa wax de, fan la nekkee ci xadis bi ndek yow tamit nag lim dolli laa wax.
Non, maxalu shahid bi laa wax, dama ne dafa ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yafalu zalika, daan na def lii.
Daana def lan?
Li Abdallah ibnu Omar def.
Lan la def?
Waa sëñ bi, xanaa nekkoo woon di ma déglu.
Déglu naa la kay, waaye man lim ci dolli dégguma ko ci. Lim dolli ne moom moo ko dolli ci talbiya gi, loolu moom moo ne moo ko ci dolli. Fi mu ne maa ngi la war a indilaat yeneen xadis fi mu ne, waaye yaa ngi yàgg ci lii te xam nga ne daanaka léegi ngoon jot.
Non, loolu laa wax, dama ne dama indi maanaam xadis bi nga xam ni moom laa la tettal ci Buxaari ak Muslim. Ma ne
Léegi Ibra Faati, soo ko bàyyi ba doo ko baal lool, da nga indi yeneen xadis yi.
Baal naa ko loolu, maa ngi
Parce que bii de moom li mu yor jox na la ko, wax na li mu yor. Léegi indi leneen rek.
Kon Asia, maa ngi taañaañal jëm feneen. Maa ngi lay yóbbu ci Saxiixu Muslim, hadis 250. Bala ma laa yóbbu ci Saxiixu Muslim, ci alxuraan yi suñ borom ji laa lay yóbbu, ndax rabbu samaawaati wal ardi ci boppam moo wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi. Foofu laa soxla, foofu laa soxla. Li ma wax leer na de. Faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi, na ngeen raxas. Xam nga loolu ndigalal Yàlla la, amul ay bunt ijtihaad. Damaa bëgg bu ma dikkee ba la ma lii ijtihaad la. Damaa gis saxaaba bu mag a mag a mag. Waaw Nasir, tëjal sa kii ma liir gi. Nasir tamit, xam naa ne lii xawut na neex ci yow, waaye tamit damay bàyyi mu seet. Dégg nga loolu yow, daa am saxaaba bu ñuy wax Abu Hurayra, moom da daan jàpp ba ca poqtaan ba, te Yàlla suñ borom moo joxe ndigal ñu yem fii ilal marafiq. Ma bëgg laa wax njàmbaas googu Abu Hurayra njàmbaas ci ndigalal Yàlla li. Tey moom waxuma yónnent bi daan def lii, Yàlla suñ borom moo ne yem leen fii, yem leen fii. Maa ngi lay yóbbu ci Saxiixu Muslim 250. Léegi ma ne ma laaj la, maanaam loolu Yàlla suñ borom ne kuy jàpp na nga yem fii. Abu Hurayra ci boppam moom avancé ba ca kii. Maa ngi lay liiral, ñu ngi jëlee ci Abi Xaasim, mu ne: kuntu xalfa Abi Hurayrata wa huwa yatawadda.
Waaw, defal naa ko. Yow lan nga nekk di liir nii? Lan nga nekk di liir?
Saxiixu Muslim 250.
Baax na.
Ma xaar tuuti wala ma liir?
Déedéet, déedéet, liir rek.
Mu ne ñu jëlee ci an Abi Xaazimin qaala kuntu xalfa Abi Hurayrata wa huwa yatawaddau li salaati fa kaana yamuddu yadahu xatta tabluga ibtahu. Da daan taañaañal ba ca poqtaan ba. Fa qultu lahu: yaa Aba Hurayrata, maa haadal wudu? Ma yow Abu Hurayra, njàpp mi moom mooy man xeetu njàpp? Ñun kat li ñu Yàlla jàngaloon ci alxuraan mooy ilal marafiq. Dégg nga?
Moom daka moom indi na lay, nee na dégg naa sa yonante bi salaay salaam wax loolu kay mooy jeex.
Waaw, yonente bi est ce que daa wax ne romb leen yom, romb leen marafiq yi, romb leen conc yi? Moom dane takkaay yi day romb, maanaam dañ koy fa njàpp mi yem rek. Yonente bi dane fu njàpp mi yem rek fa la takkaay yi di yem. Léegi bu dee dañ ciy déggee na kon da ngaa xër a xër a xër, comme yaa gën a xër yonente bi, gën a xër Yàlla mi ne yem leen fii, mën naa taañaañal man ba ci sama jumbax bi ak sama digg ginnaaw bi.
Déedéet, déedéet, loolu sa dégginu bopp la de.
Ak yeneen baat yi, mbir yi ma mënta wax sax.
Waaw, loolu sa dégginu bopp la. Ba pare tamit maa ngi fàttaliku encore, maanaam débat dafa war a am cër daal, maanaam respect ci wàllum débat, parce que yaa ngi naan mu yegg si yeneen cër, maanaam loolu dafa nekkul sax respect si wàllum débat.
Waaw, déedéet, xam nga yow dama lay ilzam say waxi bopp.
Non, déedéet, déedéet.
Boo fi nekk di indi ay affaire émotion, ñun dañuy débat. Maanaam bu dee yow gis nga ne man yarul, après da ngay bàyyi ba débat bi jeex.
Non, indiwuma benn émotion, indiwuma mbiru émotion, mais damay wax rek ni que maanaam yow sooy wax say kàddu da nga
Ñàkkuma laa jox cër de. Man li ma gëm ne, xam nga, saagawuma fi, waxuma fi lu ma kii. Li ma gis ne man, maanaam bu man cër boo xam ne ni mënuma koo wax, kon rafet naa wadd naa wax ji, dama ne.
Mais mënoo koo wax kay, kon kay bu ko fi tudd, jarul nga koy tudd.
Tut waa, mais man naa koo raxas laa wax.
Waa déedéet, dama ne yow.
Abu baal ma, Ibra Faati, cër bi mu bëggut a wax loos bi la, dafay bañ a wax loos ak put yooyu.
Waaw, mën naa dem ba ci sama loos bi léegi.
Mais yow De yow yaa ko tarjamal, Cheikh.
dégg ko déggin bu rafet. Waaw de, dégg ko déggin bu rafet léegi rek. Yow sa amal noppi gar mi. Léegi ma ne waa léegi bàyyi naa boobu. Ma ne léegi bu dee yonent dana takkaay yi fi njàpp mi yem lay yem, te yonent yi ci boppam moom kuy xër ci lu baax moo la gën a xër. Moom man nga maa indil xadis bu mu weesoo concam. Bu dee mënoo koo indi, lu tax yonent bi ak Yàlla suñu borom wax ci, Yàlla wax ci alxuraan yem leen fii, yonent bi daa yem foofa, beneen saxaaba ñëw, yeneen nit, ndax mu ne leen yéen de su ma leen gisoon du ma defee nii. Kon moom li mu doon def bu doon ijtihaad la, loo xam ne warees na koo def, du nëbbu aw nit di ko def. Moom dane bu ma xamoon ne yéen a ngi fi du ma ko def. Loolu leer na ba pare.
Loolu de waxul lool de, waxul lool de, waxul loolu, waxul loolu, waxul loolu.
Lan la wax? Du ma def lii bu ma xamoon ne yéen a ngi fi.
Déedéet, waxul loolu, waxul loolu.
Lu mu wax?
Dafa ne bu ma xamoon ni yéen a ngi fi du ma ko defee comme ni ngeen ma gisee ma defee ko nii ci anam bii.
Waaw, loolu laa wax de.
Déedéet, déedéet, waxoo fi loolu nag, waxoo fi loolu.
Mooy jàpp
Non, sëñ bi, waxoo fi loolu.
Lan laa wax?
Loolu da nga ne du ma ko def nga wax.
Waaw, mooy du def comme ni mu defee nii.
Non, déedéet, bokkul de. Xam nga yow instant yi da ngay yaa ngi wax maanaam.
Waaw, déedéet, lim def nii moom la du def. Ma du ma ko defee comme nii nañuy jàppoo normal, noonu lay jàppoo, mooy du ko defee nii. Damaa préciser lii, maanaam bu xamoon ne yéen a ngi fi. Du ma ko defee nii. Yaa bani Faruqa antum haahuna law alimtu annakum haahuna maa tawaddatu haadal, du ma jàppoo nii. Haadal wudu isaara la sax.
Voilà, haazal wudu mooy wudu bii. Kon ça veut dire que maanaam am na beneen anamu wudu boo xam ni moom la nit ñi xam.
Mooy bi Yàlla jàngale, yonent bi daa ko def.
Léegi ban la Yàlla jàngale? Ban la Yàlla jàngale?
Ilal marafiq, yam leen ci conc li.
Léegi yow tey jii nii maanaam yow loolu.
Yaa ngi may laaj de, dama ne ndax loolu la Yàlla jàngale ñu yem fii, moom mu dem ba ca poqotaan ba, sëñ bi.
Waaw, loolu laa la wax, dama ne moom bu ko defee moom am na ñëwul rek fent ko laa la wax, loolu laa lay expliquer nii.
Fu mu ko jëlee?
Moom indi na lay, nee na sami'tu xalili sallallahu alayhi wa sallam, dégg naa sama soppe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax maanaam tablugul xiliya. Moo tax ma ne la yow tey jii yow da nga jël
Tablugul xiliya mooy lan?
Dama ne da nga jël dogitu xadis, maanaam am na yeneen xadis yu ñëw si buntu bi yuy leeral.
Waaw, da ngay indi yooya nga wan ma ne li ma wax nii, maanaam ki xam nga mënoo ne da ngaa jël dogit xadis, da ngay indi yow say xadis yuy daj li ma wax. Yonent bi lim jàngale mooy nañuy yem ci kii bi, conc li. Yàlla ne nañ leen yem ci conc li. Yonent bi gën a xiir ñëpp ci lu baax, yéen a ko daan wax. Ku fi dolli leneen la nga dolli dañ la koy delloo. Abu Hurayra men moo taañaañal radiyallahu anhu ba ca poqtaan ba. Bu dee la xër googu man na maa jàpp, man simple mii, ma dem ba ci sama jumbax bi, yenn saa ma dem ba ci dënn bi, lépp ngir bëgg am li yonent bi wax. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi gën a xër ñëpp ci lu baax, gën a xër ñëpp ci tiyaaba, yemut foofu. Kon lii day dugg ci luñ dolli ci diina wala dugg ci? Xam nga tamit nag ma lii daa leer ku baax.
Nga sànq maanaam bi may wax, yaakaar naa dama leeral, dama ne maanaam mbir bi nekkul ni yow da ngay jël benn xadis rek après nga daal di accroché wu foofu noonu.
Waaye yow da ngay indi luy da beneen xadis, indil beneen.
Yonante bi sala bu wér mu ne inna ummati yud'awna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min athaari alwudu fa man istataa minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Loolu.
Doo ko firi ko ci olof ñu jaam ñi dégg.
Non, loolu laa la doon leeral depuis sànq.
Dégg naa ko, dama bëgg nga firi ko ndax loolu mooy yokk maanaam romb leen fi Yàlla wax.
Waaw, fa man istataa minkum an yutila an képp ku ko mën ci yéen pour mu gën a yokk trace bi, maanaam naka def.
Déedéet, da ngay firi affaire bi. Yow ay tubaab ngay wax fi ne, dama bëgg nga firi hadis bi, yax bi, baat par baat, nit ñi dégg li ngay wax lan la.
Non, xam nga, gis nga tamit mënu.
Gis nga man bu may firi baat laay firi par baat. May bañ nga ne ma li nga firi da ngaa tanaaxut wala da ngaa tadlis.
Waa, defal naa ko léegi, déglu ma léegi, déglu ma. Inna ummati, sama xeet, sama aw xeet, yud'awna yawmal qiyaama, dinañ leen woo yawmal qiyaama, bisu yawmal qiyaama, xurran muxajjalin. Xurran muxajjalin boobu doo ko firee baat par baat. Lu muy tekki mooy dañuy mel ni ay fas. Maanaam tey jii misaal biñ ko mën a joxe mooy fas yi nga xam ni ay fas naaru góor la yu ñuul, yoo xam ni seen jë day am lu weex, seen tànk yi am ay traces yu weex, seen tànk yi am traces yu weex, traces yu li nga xam ni moo nekk si jë bi nag weex, li nga xam ni weex tamit si tànk yi, loolu mi ngi jugee min atharil wudu, maanaam li ñuy jàpp, li ñu daan faral di jàpp si àdduna fii si kaw suuf, maanaam ndox bi li muy laal noonu si seen cër, loolu mooy daal di weex ëllëg yowmal xiyaam. Léegi nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne fa man istataa minkum an yutila ghurratahu falyafal, képp koo xam ne ci yéen mën na yokku trace boobu, guddal ko, naka def. Loolu laa la wax.
Macha Allah. Attends, bii de leer na, te bii moom day tekkale ne alhamdulilah ñoom góor gi ak ñoom anesthésiste moom bis penc duñu am kii bu weex boobu. Ay ca continuer la, am na solo.
Léegi man dama cee bëgg a daliloo, man mi yokk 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 ba àgg ci sama jumbax bi laa la bëgg a wax ak sama dënn bi.
Léegi yow xam nga li ngay wax nii leneen la. Xam nga tey jii maanaam yow masalan yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man tawaddaa naxwa wudu'i haza.
Maanaam tey jii yow du nekkul nu la neexee rek ngay jàppee wala yooyu, da nga koy defee comme ni ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam daan defee, ndaxte moom moo daan jàngal xeet bi naka la defee ay.
Léegi ni Abu Hurayra def, ndax yonent bi da koo mas a def?
Waa, léegi moom la sànq xadis bi ñu njëkkoon jóge foofu, lan la fa wax?
Mooy nañ yokk ak cëri njàpp yi.
Est-ce que ñaari xadis yi dafa woroo? Man loolu laa lay laaj déjà premièrement. Fii ñaari xadis yi da nga fi gis woroo?
Maanaam ñaari xadis yi, xam nga yonent bi bu waxee xadis jëf ko alxuraan
Da nga gis contradiction ci ñaari xadis yi.
Déedéet, maanaam xam nga leen man ñaari xadis yi bu ma ko jam woon, xam nga lan laay wax? Maanaam cëri njàpp yi na mat sëkk. Mooy booy raxas dojoor bi, na nga raxas dojoor bi yëpp. Booy raxas conc li, na nga raxas conc li yëpp, ndax Yàlla moo ne nañ yem ci conc li. Bu dee nag yow sa dégg-dégg mooy nañ ko guddal. Man léegi damay guddal man ba ci jumbax ba, loolu kay du problème.
Loolu sa gisin la, loolu sa yow yaa ko bëgg a
Déedéet, maanaam bu ma ko gisee nee ci maanaam istinbaatee ko ci xadis bi nga wax yow, bu boobaa damay def bidaa wala kon, ndax li ma def mam am naw lay. Lii lañ la.
Loolu laa lay wax, dama la ne loolu maanaam boo sukkandikoo si ñaari xadis yi doo fa gis woroo, woroo amu fa. Bu jiitu bi, xadis bu jiitu bi, yonent Abu Hurayra dafa ne man tawaddaa, dafa ne su ma leen gisoon, maanaam su ma leen gisoon, du ma jàppee haazal wudu.
Xanaa yéenewu leen aw yiw? Xanaa bëggul ñu am ci xeliya yooyu tamit?
Non, defal nànk rek. Xam nga, gis nga, xam nga instant yi nii yow da nga nekk di analyser sa analyse bopp naan ay.
Déedéet, xam nga nit bu dee lu baax ngay def te
saxaaba yi, non, defal nànk rek. Saxaaba yi ñoom ñoo gën a bëggal yiw bépp jullit, képp kuy jullit rek.
Léegi nan ngay defee loo xam ne nii lu baax nga ci am, nit di ñëw nga naan su ma xamoon
ni Waa, defal nànk nag, defal nànk. Loolu dafa am ay yeneen
Dama laa bëgg wax ni li ngay daliloo sa yëfi bopp la, waaye du waxi Abu Hurayra moom.
Nga ne lan mooy sama yëfi bopp?
Lii ngay wax sa waxi bopp la, ndax maanaam bu dee ab saxaaba moo gën a yéene tiyaaba ñëpp, te lii muy def moom tiyaaba la, yonent bi moo ci dénkaane tiyaaba ne maanaam affaire bu weex boobu, comme ni nga ko waxee, maanaam bu yomal xiyaamee fañ ndoxum jàpp.
Def nànk si mbir yi. Tey jii dafa am ay xadis yu bari yoo xam ne ñoom ñoo ñëw si buntu njàpp. Sànq loolu laa la doon expliquer, ma ne la yow du man mii maa lay jàngal naka la ñuy jàppee. Tey jii boo bëggee xam yonante bi sallallahu alayhi wasallam naka la daan jàppee, te loolu boroom xam-xam yi def nañ si liggéey, mooy maanaam da ngay dem nga dajale axaadis yëpp yi rot si buntu wudu. Loolu boo ko defee bi iznillah di nga xam.
Man ñëw ma woon ci njàngale njàpp de, damaa gis saxaaba bu def lu waroog li alxuraan.
Non, Déedéet, déedéet, deful lu waroo ak li alxuraan wax, parce que alxuraan moom dafa wax ilal kaabayni, dafa ne ilal kaabayni.
ma wax. Maraafiqi, maraafiq.
Waaw, mais ilal kaabayni tam mi ngi si aaya bi.
Waaw, lu tax ngay daw maraafiqi bi te man foofu laa ndax man ci loxo bi la wax.
Daw ma ko daw
Ya léegi Yàlla, maanaam ñun raxas loxo la ñuy wax nii. Abu Hurayra loxo la doon raxas ba ci poqataan bi, te loxo Yàlla nee na ñu yem ci.
Non, yow li ngay istidlaalee, man foofu laa la fekk. Yow aaya boobu ngay istidlaalee, bu ko daw.
Léegi waa, léegi dawuma ko, léegi xaaral.
Non, léegi pour lan nga bëgg
Léegi laaj ma, ma laaj la, léegi laaj ma, ma laaj la.
Pour lan nga bëgg Déedéet.
Dama laa bëgg a laaj. Dama laa bëgg a laaj.
Déedéet, dama ne pour lan yow nga bëgg maa tënk ci maraafiq boobu noonu?
Tënkuma la de, mais daa am lu ñuy waxtaane lu leer. Man xadis bi ma indi ci doon raxasu tànk bi yokku ci.
Defal nànk rek, defal nànk ma wax. Non, déedéet, ah mais doo orienté sama wax nag. Yow da ngay wax.
Sa wax orienté wu ma ko.
Waaw, moo tax nag ma ne doo ma tënk kon ci maraafiq bi.
Tënkuma la léegi, mais dama ne léegi Abu Hurayra léegi baal ma laaj la, après nga laaj ma.
léegi comme
Dama ne Yàlla fan la wax ñu yem bu ñuy raxas loxo yi? Yàlla fan la wax ñu yem bu ñuy raxas loxo yi?
Waa, aaya bi li mu wax.
Yàlla kay moo ko wax.
Waaw, loolu laa la wax, man weddiwu ma lool de. Li Yàlla wax, man tamit loolu laa wax. Sa wedd waroo.
Waaw, fan la Yàlla wax ñu yem fa?
Ilal marafiqi ak ilal ka'bayni. Maanaam
Abu Hurayra bi muy raxas fan la fan, ndax yem na ilal marafiqi?
Déedéet, yamu fa.
Loolu mu def noonu, loolu mu def noonu te Yàlla ne yem leen fii, ab dolli la ci diine wala du dolli ci diine?
Du dolli si diine, ndaxte loolu am na si lay. Moom laa lay wax depuis sànq, waaye nangu woo ma.
Lan mooy lay bi?
Lay bi moom laa la indil sànq te déglu woo ma.
Non, yow lay yi sa dégg-dégg ni bopp nga may jox mooy guddal leen cëri njàpp yi, guddal leen.
Déedéet, bul ne sama dégg-dégg de, mais loolu la xadis bi wax. Léegi nga ne sama dégg-dégg la, man ma indil la fi xadis tegal la.
Raxas ba ci poqataan bi mas léegi yonente bi sallallahu alayhi wasallam loo tax defu ko?
Léegi yow xadis bi lan la wax? Xadis, yow xadis bi nga indi sax yow déggoo ko yow benn ba pare nga naan yonente bi sallallahu alayhi wasallam xaw ma lan.
Waaw, léegi leeral ko nit ñi bu dee déggu ma ko.
Léegi non, moom indi na lay, moom indi na lay. Dafa ne bi ginnaaw bi mu waxee su ma xamoon du ma jàppee comme anam bii nii ngeen ma gisee ma jàpp, lan la si teg? Dafa ne sami'tu xalili sallallahu alayhi wa sallam yaqul tablughul xilyatu minal mu'mini xaysu yablughul wuduu. Yaakaar naa loolu leer na nañu de.
Waaw, loolu mooy takkaay yi, fu ndoxu njàpp mi yem rek ci lay yem.
Fa lay
Bu dee loolu kon maanaam mën nañ cee déggee ne ndoxum njàpp mi moom fa Yàlla waxoon léegi ñun nañ topp xër gi ñu xër ci takkaay yi ba romb ko, n'est-ce pas? Man léegi dama kaa bëgg a romb ñëw ci sama jumbax bi.
Waa léegi dama ne tey jii nii maanaam boo bëgg
Ah, léegi kat nag moom leer na nag.
Non, léegi
Ginnaaw maanaam ndoxum njàpp mi moom li mu layoo mooy affaire yi fu mu àgg rek affaire bee dafay àgg. Man damaa bëgg affaire boobu àgg ci sama yaram wi yëpp nag, damaa bëgg ñëw ba ci sama put gi, sama baat bi. Léegi su may jàppooti damay raxas tànk bi ba ci bu doq gi ngir bu ëllëgee ma ngeen ma am ngeen bay ma am ay takkaay nag, ndax lii la Abu Hurayra dalilo. Il faut nga nangul ma dalilu Abu Hurayra bi day ku baax. Léegi ma Mouhamed na gaa yi tàllal ma ñaanal leen. Am naa débat bi daa mel ni ferenkulaay na. Indil naa ko Muawiya, nee na loolu bi daa la daa dëppoo. Indil naa ko Seydina Ali waxu ci.
Damay delluwaat ci kàddu bi ma waxoon, dama ne Muawiya xilaafu sunna la def.
Xilaafu sunna mooy bi daa rek, mooy bi daa rek.
Waaw, bu la neexee, bu dee yow noonu nga koy tuddee. En tout cas daal dama ne.
Yow yaa jiñ ab saxaaba daa wuuteeg sunna, yow yaa jiñ saxaaba daa wuuteeg sunna, yow fii tey mooy Muawiya.
Xilaafu sunna laa wax, mais loolu dafa wuuteeg sunna. Léegi man te gis nga, xam nga tey jii nii maanaam bul déformer samay wax, parce que man dama préciser, dama ne moom dafa di wute naag sunna, mais dañ ko war a jox cër, respecté ko, parce que buur la ci buuru jullit yi. Ñun dañ koy màggal, jox ko respect.
Léegi Kan moo ko joxut cër?
Bu wutee ak sunna, dañ koy teg fi nga xam ni foofu lañ ko war a teg, duñ ko manqué respect, duñ si def lenn.
Kan moo ko manqué respect?
Léegi non, déedéet, damay leeral rek, damay leeral. Yow da nga ne xaw ma xilaafu sunna, xaw ma lan, am na benn kàddu boo jëfandikoo. Léegi li ma wax mooy maanaam tey jii wute naag sunna naam, léegi jëf bi mu jëf noonu dafa il fi masala, dafa juum si benn masala léegi.
Moom waxoon daa juum de, yow yaa wax daa juum.
Waa, jërëjëf, waaw, merci, ok.
Waaw, ba yow fi mu ne yaa ngi naan dafa juum, yow yaa ngi wax daa wuteeg sunna ba pare naan dañ ko war respecté, naan daa juum. Yow fi mu ne nii.
Waaw, aywa, débat bi jeex na, may leen nit ñi ñu
Mayal nit ñi ñu kii. Yow mënoo fee dikk bu ñuy duma sa mbokk yi, heure bu ñu la wooyee nga daw, bu ñuy duma ngay ñëw fi naan mënoon nga maa jaay débat bi te yàgg naa.
Naa si dafa wax na.